La gën a bëgg a rey. Omar Abdou Wudd daal di mer, wàcc fas wi, daal di cor tànki fas wi, daal di talaata kanamam ndax mer, daal di bëcc jaaseem, daal di songoog Aliou. Bu nga xamee ne jaaseem xacc na ko ba dóor Aliou, sànni ko pakk bi, mu dal ci pakk bi. Ba mu ko dóoree moom itam, jaasi jaa ngi àgg ci dënn bi, xar ko ñaar. Mais xam dal di jaa ànd lañu bi wàllu féete fii, wàllu féete fii. Jullit ñëpp daal di kàbbar. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: inna qatla aliyin li Omar ibn Abdi Wuddin afdal min ibadati saqalayni. Rey ci Sidina Aliyu, rey Omar ibn Abdi Wuddin moo gën jaamu nit ak jinne, ndax ndëkk boobu mu leen dëkkoon te kenn ñëwee wala dem. Aliyu di xale bu ndaw dem def ko jëf jooju ñëpp jan lool, daal di joxaat ci nit ñi kàttan ak wóolute ak fit. Keroog Sidna Aliyu bi mu xeexee ba pakk yi mu amee woon yëpp dem, benn bunt la fekk ci bunti Xaybar bi, mu yëngal ko, mu tàggali ko gong yi, mu yëkkati ko, def ko pakk. Xeex ba xeex bi jeexee, fam ko sànnee, juróom-ñetti góor a ko jéem a yëkkati, mënuñu ko walbati. Sidna Ali daal di ubbi wàtt ya, ubbi salaali. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di noppi ci Xaybar. Li ñu jëlee ci Xaybar ci alal kenn xamul nu mu toll. Loolu fekk na xare bi nga xam ne, maanaam xurdina bi nga xam ne nekk na diggante yonent bi ak waa Quraysh, ba nga xam ne yonent bi tànn naa mën a xeex ak ñeneen te Quraysh di ñëw, mu ngi wéy fukki at yi matagul. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di song xare Tabuk. Tabuk xare yoon boo xam ne bu méttee méttee métti la, ndax ñi ngi jëmoon ci ñoom nit ñu ragal lañu, muy waar moom seen kattan, seen alal, seen jumtuwaayu xare ak seen dogu kenn xamul mu mel. Fa ñu jëm dafa sore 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 sori, te booba arab yi ngi toll ci diggante ñàkk, waxtu tàngaay mu méttee métti, ñàkk boo xam ne amuñu lu ñu waaje. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa woote ne jullit ñi na ngeen waaje xare bi, waaye amoon na ko indi. Keroog la Sidna Usmaan ibn Affan indi loo xam ne jaaxal na jullit ñëpp. Keroog la yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg ci moom ba ne Sidna, ba ne suñu borom tabaraka wa taala gërëmal Usmaan, gërëm naa ko. Ba ne Usmaan mënatu la def tey ci gannaaw tey lu ko lor. Saxaaba yëpp kenn ku nekk di génne loo amoon, di génne loo amoon. Keroog la Sidna Omar indi lu mu indi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko loo ko bàyyi, mu ne ko lu toll na lii ma indi. Abu Bakr Siddiq ba mu indee indi, yonent bi ne ko loo ko bàyyi, mu ne ko Yàlla ak yonentam. Mais yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko ne ñu seen ñaari wax ñu demee ngeen demee yéen ñaar ci Yàlla. Bu nga xamee ne sallallahu alayhi wa sallam waajal na leen ba noppi, nekk ci jamono ji ak sori fa ñu jëm ak tàngaay wi ak ñàkk bi ak ragal gi ñu ragal ne ñu ñuy dajee ni tax na naafeq yëpp dal di sakku lay ñu nëbbu. Ku ñuy wax Jadd ibn Qays ba ñu dee bay'atu Ridwaan mooy ki nga xam ne moo njëkk a lay lay wu ñaaw, mu dellu lay lay wu ñaaw ngir bañ a dem. Am ci naafeq yi ñu bare bari ñoo xam ne lay yu ñaaw la ñu lay, ñenn ñi far nëbbu. Am na ci sax ci ñoo xam ne ñii ñu seen gëm wóor la boo xam ne amul kenn sikki sàkka ci ñoom, ñett ñoo xam ne sax demuñu, dañoo def li arab di wax talakku. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam génnee, am na ñu bari ñu des saxaaba yi nga xam ne seen ngëm mat na. Am na ci ñoo xam ne dañoo toog jamono jooju la meññet mi tàmbalee ñor, ñu seet meññet mi, seen ndox yu sedd yi ñu teg seen kër yi, gis ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi jaar ci tàngaay yi, jaar ci naaj yi, jëm ci xare bi, dox bu metti bu sori bi nga xam ne amuñu waruwaay yu doy. Am na keroog ñoo xam ne dañu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg a dem ci xare la, dama bëgg lu mu war, yonent bi amul lu mu war, mu ne leen amul lu ma leen jox de lu ngeen mën a war, ñu seen la leen tuuru ndax am naqar, ndax mënuñoo dem ci xare ba. Am ci ñoo xam ne bi ñu gisee loolu dañu ne ñun duñ nekk ci ker di naan ndox mu sedd, di lekk meññet, nekk ci jàmm, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk ci loo xam ne kenn xamul lu mu doon ci métit, dal di dabi xare ba. Abu Zar bokk na ci saxaaba yi gënoon a jege yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bu ñu ko gisatul fekk na booba gëleemam dafa tëb. Yonent ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam Abu Zar de gisuñu ko, mu ne su fekkee ne yiw a ngi ci moom suñu borom dana def mu jot nu, su fekkee ne yiw newul ci moom Yàlla noppal nu ci moom. Ba nga xam ne Abu Zar jéem na jéem na bu gëleem gi mu dañ, mu daal di fa ci gëleem nga yem teg ga, daal di daw bu ñu gisee yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne am na ku ñëw, yonent bi xool jëmm ji xam mu ne kun Aba Zar, nekkal Abu Zar, mu dikk di Abu Zar. Waaye fekk na ñi nga xam ne def nañu ne jënd na ci ñoom seen bakkan ak seen der, jaay leen ko àjjana ak seen alal. Tey jii ñu def ñu mel ne wax dëgg Yàlla ci ñi nga xam ne ñoom wóor nañu loolu nekk ci seen xol, ku ci nekk di sakk lay woo lay ngir yonent bi bañ laa leer. Bu ma agsee naafeq yi dogale ko, kenn ku nekk di lay lay yi nga xam ne moo la tee dem. Kaab ibn Maalik ak Hilaal ibn Umayya bi ñu ñëwee, Kaab ibn Maalik ne bi mu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ku mer lool. Yonent bi Kaab ne ko man day yow yonent Yàlla bi, bu ma taxawoon ci keneen ku dul yow, am naa ci xel ak ci lay yi loo xam ne bu may tàggoog moom dana ma gërëm te dana nangu sama lay. Waaye bu ma la waxee loo xam ne du dëgg, xam naa ne Ci dëgg te da nga ma mere. Ba ma la waxee dëgg neexu la itam, xam naa ne suñu borom ci dëgg boobu dana la wan lu la dëggloo ci man. Li xew daal moo di aw ma wenn lay, seytaane mën na ma beddi ku naa la ci waxtu mu gën a méttee, xam naa ne def naa lu gën a rëy. Yonent bi dina ko li nga wax nag moom dëgg la, waaye na nga dem dama seet lu Yàlla dogal ci sa mbir. Bu mu génnee ay mbokkam ne ko tey jii def nga njuumte lu mag, yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam boo ko layoon ba mu gërëm la, ñaanal bi la ñaanal jéggalu la Yàlla rek dana day moo gën ci yow. Léegi ñu di ko wax di ko wax ba mu fas yéenee dellu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn loo boppam ci la mu waxoon ngir lay ko. Gannaaw bi ñu waaw ndax am na keneen ci ñu wóolu woon ku def ni man, mu ne ko waaw Umayya ak Bilaal ibn Rabi'a. Mu daal di xam ne ñooñu nit ñu doy waar lañu, mu daal ne ñooñu fañ jaar nangu naa faa jaar, du ma dem, daal di toog. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di yónni ndaw ne ñett ñooñu bu kenn waxatee ñoom, bu leen kenn jaay, kenn jënd ak ñoom, bu kenn ànd ak ñoom, bu kenn digaale ak ñoom dara ba Yàlla dogal mbiram ci ñoom. Mu ne ci loolu kenn ku ci nekk mu ne nee na bu sa soxna wax ak yow te na nga ko fay, na nga fay moom. Saa bu maay daal di yebal soxnaa ne ko nga ñibbi seen kër ba Yàlla dogal li muy dogal. Mais ñett ñooñu ñu jaaxle tumurànke, kenn du wax ak ñoom. Saab nee na ñaar ci def moom kenn ku ci nekk torox lu la, tiit nga, jaaxle nga ba benn da ngaa yeew sa bopp wala nga sëkkal rek. Waxtu julli jotee nga julli foofa, kenn du ko wax ak yow. Mais man nag ma nekkoon ki ci gën a dëgër, dañ cee bàyyi solo di dem ci marché bi, waxtu mu julli jotee ma dem julli ji. Bu ma ñëwee bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam gisee maa ngi ñëw ci julli bi, bu ma xoolee bu ma wëlbati ko mu dumóoyu. Mais bu ma matalee sama julli rek dellu. Bu ma dikkee ci marché bi kenn du ma tudd, fu ma dem ci moom du ma waxtaan. Mais ba suuf si xat ci man ba xajatuma ci sama bopp, sama bopp xat ci man, suuf si mel ne du suuf si ma xamoon, fu ma gis mel ne du ko ma xamoon, man sama bopp xajatuma ci àdduna, xamatuma leen. Mais benn bis ma jóge ci jàkka ja dal di yéeg kër diw nga xam ne sama mbokk la, moo ci ma gënoon a bëgg ci nit ñi, ma yéeg nii ba wàcc ne ko diw wuyu ma, mu ne ko seede na ne ku bëgg Yàlla ak yonent bi, mu ne fatt wuyu ma. Ma ne ko diw seede na, leer na la ne ku bëgg Yàlla ak yonent bi laa, mu ne fatt bañ maa wuyu. Ma dal ne ko diw sa digg ak Yàlla seedeel na ku bëgg Yàlla ak yonent bi laa, nee na ma ah Yàlla ko yonent ma xam. Mu ne ma dal di dellu gën a jaaxle, ma jaaxle gën a jàq lool, ma daal di yéegaat miir ba daal di dem. Nee naa am naa kër bu nekk ca gannaaw dëkk bi ca Salwa, ma dem tëdd fa. Mu ne ci man gën a def ma dara. Nee na daal ñun ñett daal bokkatuñu ci àdduna, lépp lu nga xamoon fakk nañ ko, képp ku nga xamoon fakk nañ ko, kenn dootu wax ak ñun. Nee na ba mu am 50 bis, bi 50 guddi ci suba si bi ma xëyee ma dégg jëmm ji taxaw ci kaw montagne bu kawe ne yaa Kaab ibn Malik abshir, yow Kaab ibn Malik dëggal. Mais fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu jullee suba la aaya wàcc: laqad taaba Allahu ala nabii wal muhaajiriina wal ansaar alladina tabauhu fi saa'ati al-usra min ba'di ma kaada tuziiqu quluubu fariiqin minhum thumma taaba alayhim innahu bihim ra'uufun rahiim. Wa ala thalathati alladina xullifu hattaa idhaa daaqat alayhim al-ardu bimaa rahubat wa daaqat alayhim anfusuhum wa zannu an laa malja'a min Allahi illaa ilayhi thumma taaba alayhim liyatuubu inna Allaha huwa at-tawwaabu rahiim. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. ما كان لأهل المدينة ومن حولهم من الأعراب أن يتخلفوا عن رسول الله ولا يرغبوا بأنفسهم عن نفسه ذلك بأنهم لا يصيبهم ظمأ ولا نصب ولا مخمصة في سبيل الله ولا يطؤون موطئا يغيظ الكفار ولا ينالون من عدو نيلا إلا كتب لهم به عمل صالح إن الله لا يضيع أجر المحسنين. ولا ينفقون نفقة صغيرة ولا كبيرة ولا يقطعون واديا إلا كتب لهم ليجزوا أحسن ما كانوا يعملون. Aaya ji wàcc na suñu borom, suñu borom jéggal na muhaajiroon yi, jéggal na lansaar yi, daa ñi nga xam ne topp nañ la ci jamono jëm gën a metti. Gannaaw bi nga xamee ne xolu daa ñu gën a bari ci ñoom jeng na jëm ci leneen ndax naqari jamono ji ak ci bërëb ba koy jëm. Gannaaw bi mu dellu jéggal leen, baal leen seen lépp ndax ñoom du leen yéen ak ñoom du leen ñoom. Mu dellu jéggal ñett ñi nga xam ne nit ñi bàyyi nañ leen wan leen gannaaw ba suuf xat ci ñoom ak nu mu yaatoo ba seen bakkan xat ci ñoom ba ñu dem ba wóor ne amul boo dawee jóge ci Yàlla fenn foo delluwaat lu jëm ci Yàlla. Mu dellu yërëm leen, baal leen. Bu leen naan taqullaa wa kunu maa saadiqiin, yéen gaa ñi gëm Yàlla ragal leen te ngeen di ànd ak way dëgg ñu toujours. Mu daal di génn Kaab ibn Maalik dëgg gi mu waxoon yonent bi. Mu ne muy waa Madina mu ngi leen wër ñëpp, amu ci kenn koo xam ne am nga sañ-sañ yonent bi Yàlla bi Lu béréb tiis tiis, lu mbir rëy rëy rëy, nga def. Bu ñu bëgg seen bakkan ba fab seen bopp gënal ko yoon, maanaam gënal seen bopp ci lu neexul ci yàlla ci leen xel. Loolu li ko waral mooy du ñu mar ci yoonu yàlla, du ñu sonn ci yoonu yàlla, du ñu daw ci yoonu yàlla, du ñu dëgg dëgg waaye boo xam ne naqari na yéefar yi, lu ñu dundal nañ leen ko mu di muus, du ñu dundalee, du ñu yëkkati seen alal def ko ci yàlla, muy lu néew muy lu bari, du ñu soobu aw xur, du ñu yéegu tund, lu ñu dundal nañ leen ko mu di muus. Ba nga xamee wax na loolu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dal di yónnee ne nañu dëgal nekk na leen. Dañoo takk ko tam dawal jëm ci Kaab ibn Maalik. Mu ne waaye waaja taxaw ca kaw montagne ba baatam jiit na ko fii. Mais ba mu agsee yéen ma soloon aw moom lu dul moom, ma ko jox ko ngir bëgg. Ma daal di waaxu wuti jàkka ja, fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu toog. Mu ne bu mu agsee fekk mu dëkk ba, ndax daana def xamoon nañ moom xar kanam waxtu mu bëggee day mel ne daggitu weer bi. Mu fekk mu dëggoo, mu ne nga dëggal ci ne bis bu gën ci bu jaar ci yow dafa ci dara mooy tey. Saa yi daal di gën a delloo dëgg dëgg lu metti metti wax dëgg rek. Kaab ibn Maalik nee na dara ko la wax dëgg rek. Mu ne dëgg boobu daal keroog laa xamante ne Yàlla sallallahu alayhi wa sallam ne ko dëgg moom wax dara lu dëgg, loolu wax lu dëgg. Xam Maalik nag ku ñu xamoon la, shaa'ir la woon bu doy waar, bokk na ci ñi nga xam ne ñu gën a dimbali Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci seen lamiñ, mu ci shaa'ir la woon ci seen garab, ndax fekk na xare yu bari lu dul xare Badar la ko ci moom, te boobu xamuñu woon ndax daañu xare wala déet. Ñetti Seydina Ousmane bi ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yónnee ci bi ñu ne rey nañu Seydina Ousmane ci sulhul Hudaybiya, ndax xam ngeen ne sulhul Hudaybiya Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndaw la mu njëkk a yónni jox ko gëléem ba mu demee dañu waree gëléem nga saraxalwaale bi mu dikkee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu gëléem. Waaye teewul bi nga xamee ne yéefar yi dañoo yónnee 50 nit, ne na ngeen fexe ba bu ngeen demee bu ngeen leen songee ngeen fexe ba teqal ci ay nit indil ma ci ñuy ànd ak Muhammad kenn ñu rey ko wala ñaar ñu rey ko wala ñett wala ñu mën a toll ba ngeen seen bopp far xaaba yi jàpp leen Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf leen jéggal waaye ñu leen. Ñoom dañu ne ko jàpp mu la dem du dem ñu yéefar ci Uhud bi nga xamee ne dem nañ dem xaañ ko dox kan muur ko ba mu daanu rek ba ay ñi ñëpp ak ñoo ko yëkkati. Loolu teewul bi nga xamee ne ñaan ko ñaan yàlla leen dafa ne déedéet ñaan ne suñu borom yónni ma ngir may rëbb la wala may ñaanal kenn lu dara ma yónni may yërmande leen ci jullit ñëpp. Suñu borom jéggal leen dañoo xamul rek kon yemul ci jéggal leen rek waaye mu ñaanal leen jéggalu yàlla. Mu di jikko yoo xam ne bokk na ci li yàlla bi wala ñun ñëpp war ko ci roy képp jullit. Li ci nekkoon xare Tabuk doy na waar loolu, xare Xandaq ñëw gën a di ko doy waar. Te xare Xandaq waxoon naa ne waa Quraysh ñëpp ak giir arab yi ak mboolem ñu ñëw fekk na boobu giir ba mu Quraysh ñoom dañoo defoon muahada ak Yonent bi sallallahu dañoo sant wëlëre du ñu xeex. Ba ñu defee noonu ku ne xëy mu wax benn yow la mu jógee Xatafaan dal di fekk si ki nga xam ne mooy kilifa Banu Qurayza. Ba mu fëggee buntam mu daal di xam ne Qurayza la, mu ne ko yow jëmm ju bari gaaf nga, du la wuyu. Mu ne mu door buntu ne ko wuyu rek, mu daal ko wuyu. Mu wax lépp lu mu xamoon ngir bëgg mu ubbi ko, wuyu ko. Mu ne ko léegi daal yow da ngaa siis sa bu mu ne da ngaa bokk ak ñoom dong moo tax nga bañ maa wuyu. Ko fii yow daal tax mu ubbi ko. Bu mu dikkee ko léegi daal mboolem luy xeetu arab ak luy xeetu yow ba mu def yéen ñëpp ànd nañ ci ne léegi dañoo wax ñu faagaagal Muhammad noppul ci moom. Léegi nag yow dong boo bañee bu noppee itam daañu dal ci sa kaw. Moom nga xam ne ànd naa moom d'accord. Léegi nag Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jot xabaar ne mboolem luy xeetu yahud, mboolem luy xeetu arab ànd nañu ak Quraysh di Banu Qurayza ñu mu àndaloon sax woor nañ ko léegi dañu la àndal. Ngir mu tiis di ko jullit ñi xam ne kay ñoom jëflante jullit yi war nañ nga dina te mën nañu leen dal di lekk. Salman Farisi yi mooy xamal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loo xam ne arab yi xamuñu ko woon, moo di ne Madina gannaaw ay xeer yu kenn mënu leen ñëw seen wet bu nekk ba mu def genn wet gi féete shimal. Nañu def kan moo xam ne nii day suuf si ca doj wala suuf si ca doj wala xóot yaatu ba kenn du ko mën a jéggi. Kan moom bi ñu koy gas liggéey bu méttee métti la, naafeq yi nga xam ne bëgguñu woon lu dul am benn fursa ci yonent bi beddi ko wala ñu ànd ak ñu koy xeex dal di tàmbali, ñii di daw, ñii di ko tàggu naan.
Ko suñu kër amul dara lu ko aar, te yëpp dañ koy jaar, dañoo bëgg muy jógal ñu dellu. Bu ko def jullit ñi nag képp koy xam ne kii moom am na lu mën la nekk nga tàmb ko, buñ la dee mu ne boole daal di jël. Léegi ñoom ñu néew jaaxle nañu, mboolem adduna ñëpp ay noonu la ñoo xam ne jóg nañu dajaloo fas yéene bala ñoo dellu rek kenn du nekk ci ñoom. Mu ne alquran def in jaakum min fawqikum wa min asfala minkum wa in jaa'at al-absaaru bay'atun quluubul hanaajira wa yazunnuna billahi zunuuna hunaalika ibtuliya al-mu'minuuna wa zulzilu zilzaalan shadiidan wa yaqulu al-munaafiquuna wallaziina fii quluubihim maradun aw adna la yadkhuluuna illaa ghuruuran wa qala taa'ifatun min ahli al-kitaab laa maqaama lakum farji'uu wa yasta'dinu fariiqun minhum an-nabiyya yaquluuna inna buyuutanaa awratun wa maa hiya bi'awratin in yuriiduuna illaa firaaran wa laduu alayhim min aqtaari as-samaawaati la aatawhaa wa maa talabathu bihaa illaa yasiiran wa laqad kaanuu aahadu llaahi min qablu yuwalluuna al-adbaara wa kaana ahdu llaahi mas'uulan. Ba suñu borom di wax ne bu nga xamee ne yéefar yi jóge nañ leen ca kaw, jóge leen ci suuf, jóge leen ci wet bu nekk, wër leen ba nga xam ne xol yi ndaxum tiit tëb na ba agsi ci put yi, ñu daal di so jokk ci yàlla ay wor, dañu naan yàllaa ko yonent mu digal ñu woon lu dul ay wor, nga xam ne ñu ngi daal di daw noon naafeq yi di leen xëcc, ñu nekk ci liggéey bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di liggéey ci jëmmam ak ci loxoom yëpp, di encouragé saaba yi, foofa ay kéemtaan yu bari xew na fa, soxla ñu di ko nettali, waaye bi nga xamee ne même lu amul yem foofu leen ak si nañu dikk daal di gis kan ni mu leen ne lii arab xamu ko, lii ko ma gis, mënuñoo jéggi kan ni, mënuñu ko tëb, ñoom ñëpp dañuy daal di campé. Bu ñu campé ñu ne léegi daal mën tuur bi di set di ko jël ñeneen ñi, di set di ko jël ñeneen. Léeg-léeg am yéefar boo xam ne dafa fexe ba dëkk ci jamono joojee nag la Omar ibn Abdul Wahab mi ma nekk yoon sànq ànd ak mbooloo ñu wër ba gis fu xaw a xam ñu soxla seen i ñaari góor ñu tëb ba si tere leen ak ñu dogalee ba xeex ak ñoom ba rey leen. Ñu defee léeg-léeg kenn bët jullit ñi rey leen. Jullit ñi itam fi ñu daje di seenanteeg yéefar yi du ñu néew, yéefar yi duñu bari, jigéen ñi ñoom tata yi nga xam ne moo amoon ci Madina ñu feggal leen lu ci nekk nekk ci tata di seen ba xam lu yàlla dogal. Ku ñuy wax ñu ay bokkoon ci biir bari Xatafaan ba ñu dugg ci biir Qurayza tuub ci biir boobu ba mu dikkee yonent bi sallallahu alayhi wasallam de tuub naa sama ay mbokk ak jiw gi ma bokk yëpp ñu xamuñu ci dara, dama bëgg nga sant ma nu ma mën a dimbalee islam. Mu ne ko yow benn waay rek nga am nga kàttan, waaye na nga fexe fexeel teqale rek, mu ne leen teqale. Xool yi daal di am mu ay daal di am xalaatu dal dem ca biir Qurayza, mais yéen day xam ngeen ma, maa ngi bokk ci yéen, ñu yàgg ak yéen laa, mosu leen a dugg ci lu ngeen dugg naa ko, dañ leen a bëgg a laa biir, ndax waa Quraysh ñii kat ak Xatafaan lu yàgg yàgg ñoom bu ñoom benn fursa ci Muhammad dañuy dellu, te ñoom ñu ñëw ngeen mënu leen a jël Muhammad. Léegi nag pour ngeen fexe ba téye leen ba ñu xeex ba jeexal leen ñu soog a dem, ndax yéen ngeen mënoon ci ëllëg ba ngeen leen di laaj fukk téeméeri góor wala fukki ñoo xam ne dañuy nekk tey la mu téye leen, bu ñu waree bëgg a dem ñu rey leen, bu ko defee duñu daw. Bu leen ànd ak ñoom xeex mukk te jox ñu leen ak tayle. Daal di koy jógee dem ci Quraysh, ñu wax Quraysh yéen day xam ngeen ne ni ma demee yéen dama leen a bëgg a digal leer, waaye donc Quraysh nag xam nañ ne bu ngeen demee bis bu nga xam ne mu ngeen ci Muhammad dafa dellu gannaaw, ah ñoom duñu mën a jëkk Muhammad dañu leen di rey, daañu leen laaj léegi jubóo moom ba daañu leen laaj ay góor ngir tayle, ngir xam ne da ngeen toog def xeex ànd ak ñoom ba xeex bi jeex, waaye bu ngeen leen joxee da ngeen leen koy neexal ko moom ndax d'accord nañu moom. Mu ne noonu ñu dem ca xar xam wax lu loolu. Ah ci saa si ba bi ba koy li yónnee ci Quraysh ne leen léegi du mën a ànd ak yéen di xeex ak Muhammad, lu ngeen joxu tayle muy ndigal laay fukki góor ñoo xam ne dañ leen di bàyyi fi ñun ba ngeen ànd ak ñoom xeex ba xeex bi jeex mu dellu leen. Ñu ne ah li ngay waxoon nga ñu nga ñu nga def daal di ci ne leen buñ leen jox dara, xam nañ ne ko ñëpp waaye buñ ci nangu leen. Ba bi xam xaar itam bi moom bi ñu yónnee ci ñoom laaj leen maanaam ñu tayee moom it ñu wax ne ah li ñu ay waxoon ko ñu daal di féewale jàppale ko ñu ne leen duñu ànd ak yéen. Léegi daal wax Quraysh dañ ñoo war duñ leen jox kenn ñu di ko rey di ko neexale Muhammad. Ñu daal di toog rek bu ñu toogee rek suñu borom dem indi leneen ndimbal muy sedd bu metti ba doy waar, am na ngelaw loo xam ne ci lëndëm muy daaneel seen i kër di lay tànt yi, kenn mënu la jóg, ñoom ñëpp ku ci nekk këpp sa kanam ndax sedd bu metti bi ak ngelaw li génn réew. Abu Sufyaan yoo ca kaw ne leen mbir mi ne kenn ku nekk na nga xam ku dem ak yow ba xam kan ndax aw rek mën na dugg ci biir. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ana ku ñëw ma yónni ko mu seetali ma mbirum Quraysh ca gannaaw àndax Kenn demul ba ki mu seet ba woo ko ne sañu maa bañ, mu ne ma danaa la war loolu dara ànd ak man ca àjjana. Bu ko demee seet bi Abu Sufyaan wax loolu, mu dugg ci seen biir dégg wax seen waxtaan, mu daal di ki mu doon dendal daal ne ko téye la wala yaay kan, ndax bëgg ñu xam ne mu ne rek ñoom la bokk. Abu Sufyaan daal di jóg ne léegi daañu dem, ñu mu amoon ci jur benn ñu réer nañu ngelaw li yóbbu na leen, sedd bu metti na, Quraysh te war nañu, d'accord nañu, léegi kenn ku nekk ña nga xool ba nga war sa biir ko dem man dañu dinaa daal di war gëléem dem, ñu daal di dem. Te moom man daal di xamal ne dimbali na jullit ne yeneen yoonati tey bu nga xamee ne jàppoon nañu ba amuñu menn pexe, dara defiwul leen lu dul ñëw fekk leen fa ñu nekk, rey leen, suñu borom dimbalee tamit leen yeneen dimbale bi bari na lu mu leen dimbali. Léegi nag Yàlla dogal fekk na boobu waa mu amee sulhu Hudaybiya amagul fan yu yàgg, maanaam fukki at yu matul, waa Xuzaa yi nga xam ne dañoo defoon muahada ak yonent bi, Banu Bakrin def muahada ak waa Quraysh, fekk bokkoon na ca pacte bañ signé woon ne kenn ci ñoom du xeex ak kenn ku kii liir. Ba nga xam ne Banu Bakrin dal nañu Xuzaa ba tooñ leen ba rey leen ba ñu làqu ci Kaaba gi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di xam ne Quraysh léegi xëtt nañu li nga xam ne moom la ñu déggante woon, léegi xeex ak ñoom dagan na. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di xam ne léegi tey xeex ak Quraysh la def te ñoo ëpp doole léegi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbooloom bari na ba nga xam ne xajuñu ci Quraysh. Mu daal di jóg nag, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dajale mbooloom xajul fenn, fas yéene léegi nag ne day nokkaat léegi Makka, dellu ci Makka nag not ko, daal di koy booleeg Madina ak yeneen réew yi arab yi nga xam ne réew yi jullit la. Waa Makka yi dégg loolu daal di jaaxle. Bu ñu déggee loolu ñu daal di génn ñoom itam ne nañ dajeeg moom waxtaan ak moom. Abu Sufyaan ibn Xaaris nga xam ne doom bàyyi yonent bi la, bo Abu Sufyaan Xaaris mi ko jur, ba koy Abu Sufyaan ibn Harb, Abu Sufyaan ibn Xaaris la, Abdul Mutalib da ko jur, dem na ci biir Banu Haashim la bokk. Bu mu jógee wut si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, am nag bu day lu nga xam ne moo jóge woon ca Makka ci bi nga xam ne dafay umra ci tawar Makka ñëw mu ñëw su mu njëkk a waxanteel gannaaw Bichri la. Bu mu dikkee gis safara yi taal yi nga xam ne ñi ànd ak yonent bi moom la, mu bare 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 bare, mu montagne yi mu kii ba nga xam ne bare na lool, mu daal ni Muhammad day kenn mënu koo dékku, léegi nanu seet nanu jàmm ak moom. Nga xam ne Abbas ibn Abdul Mutalib nga xam ne bàyyi tax na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, am na Sufyaan ibn Xaaris moomu bu mu àgsee ci yonent bi ànd ak doomam dal dem ci Ummu Haani ne ko doon nuyu ma yonent bi. Ummu Haani ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sa baay tax ak sa doomu baay ñoo lay nuyu. Mu ne sama baay tax boobu lay la mu ma def ca Makka yéen ñëpp xam ngeen ko, sama doomu baay tax boobu itam la mu wax dégg naa ko, ngeen dégg ko, soxla ma leen. Seydina Abbas xamal ko ne ko moom dafa ñëw ngir tuub, ñu di ko yonent bi jéggal leen, ñu dal di tuub. Mu def nag Abu Sufyaan ibn Harb ma ànd ak Budayl doon ñam ñoom lu xew. Bi ñu dajee Abbas, Abbas ne ko léegi gis nga li xew, Muhammad day kenn mënu koo dégg, mu ne tuub tuubal nga mucc. Mu ne ko ah léegi ma bëgg moom yóbbu Muhammad mu toog, ma toog, ma waxtaan ak moom. Abbas ne ko Abu Sufyaan léegi day war ngaa xam ne Muhammad yonent la, parce que nag yonent gi mu doon moom Yàlla daf koo biral ba mu leer. Ndax Amr ibn As moomu ba mu demee Éthiopie ca ña gàddaayoon gàddaayu ñaareel ga, la mu wax ak Najaasi muy booba foofa de tuubee noonu, ndax leer na ko ne Muhammad yonent la, dafa xalaat fi mu jaar ak moom fépp ak nu mbiram di jógee rek ak nu mu demee, mu leer ne léegi tuub na, fas yéene fekk yonent bi Madina. Fekk Xaalid ibn Walid itam moom itam moo jógee Makka seet lu mbir mi nu mu demee daal, xolam daal di leer mu wër ko ne daal yonent la. Bu mu dajee Amr ibn As daal di wax Xaalid ne ko ñu Xaalid ne ko ñun da nga amoon xew, mu ne ko mu doon, mu ne ko waa ji yonent la de, man de damay tuub, man de ñu ñëw. Amr ibn As ne ko dama jël ma xalaat li mu mën a tuub, ñu ànd ak seen tuub. Noonu nga xam ne itam noonu la nangu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam na ne Abu Sufyaan ko amul xel la, jaaxal na ko mu tee ba tey tuubul te xam na ne dana tuubi. Ak jëf ji mu jëf moom ak soxnaam si wax Hind ca Uhud, mi nga xam ne Hind noonu la def bi ñu rey bi wax ci rey Seydina Hamza ak ni mu daggate nopp yi Seydina Hamza, ni mu daggee xoote ay cinam, ni mu xoote bakkanam, ni mu xotte biiram ak ni mu génnee ren Seydina Hamza ba di ko mat, loolu lépp fekk na Moom ak Abu Sufyaan bi nga xam ne mooy jëkkëram sallallahu alayhi wa sallam gis na ko, xam ne bu leen ci waaye ba léegi rek jeex na. Abu Sufyaan ñu ne ñëw ubbee Makka ci kawam, ñu ne déedéet, ba nga xam ne dikk na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Abu Sufyaan ne ko léegi yow mbokk mu tedd, kenn mu gis ku tedd yow, ku mën a jéggale la, ku bari yërmande la, ku mën a jokk mbokk la. Mu ne ko waaw ba tey ndax mu mën a dugal yonent bi yàlla laa, mu ne ko am li nga loolu ne ba tey am na ci sama xol. Xabaar ni ko nga la yow Abu Sufyaan tuubal dee ci dee rek nga Abu Sufyaan dal di xalaat moom delloo ci xelam, xam ne fi mu jaar daal ak Muhammad ba fi mu mujj, te wóor na ko ne mbiram day taxaw rek. Li nga xam ne noonu la yahud yi daan wax ak bi nga xam ne noonu la nasaraan yi doon wax ak nag ak yii li nga xam ci yonent yëpp gis na ko ci moom, mu dal ci tool. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di fas ay raaya jox ko, jox lii Xaalid dugal, jox ñee Ali, ñee Maysara, kenn ku ci nekk mu ne la bunt ba ngay duggee Makka, amul ci ñoom kenn koo xam ne dañu ndax benn xeex lu dul Xaalid bu Walid moo dajee xeex bu néew, waaye teewul mu soxla xeex ba bi muy dugg Makka rek fekk na Abbas ne woon yonent bi Abu Sufyaan day ku bëgg daraja la, nañ ko defal dara loo xam ne dañ ko tiitaroo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bu ñu duggee Makka képp ku dugg Kaaba ga ku mucc la daañu la bàyyi kenn du la rey, képp ku dugg kër Abu Sufyaan kenn du la rey, képp ku dugg sa kër tëj sa kenn du la rey. Abu Sufyaan daal di tiitaroo loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne mu ngi xam naa koy duggee na Makka, mu agsi Makka daal di dugg ca Kaaba ga, daal di toog ci mbettam ni gannaaw bi nga xamee ne bi mu duggee ci biir Kaaba gi fekk na dessin yi nga xam ne waa Makka dessiné woon nañ ko, dessiné Ibrahima, dessiné ay malaayika, mu xalu lépp ba mu fa ko, mu daaneel xeer yi ci nekkoon yëpp, daal di toog nag waa Makka toog, mu ne yéen waa Makka lu ngeen defe ne lu ngeen foog ne moom laay def? Mu ne ko mbokk mu tedd nga, doomu mbokk mu tedd nga, li nga ngay def? Mu ne idhabu fa antum tulaqa, daal di tàmm ñëpp di leen jàngal, daal di woo jigéen ñi, daal leen daal di jàng yaa ayyuhan nabiyyu iza jaaka al-mu'minaatu muhaajiraatin famtahinuhunna Allahu a'lamu bi iimaanihinna fa in alimtumuhunna mu'minaatin falaa tarji'uhunna ila al-kuffaari laa hunna hillun wa lam yahillu lahunna wa aatu ma anfaqu wa junaha alaykum idaa aataytumuhunna ujuurahunna ba agsi ci wala yasriqna wala yaznina wala yaqtulna awlaadahunna. Ni yéen jigéen ñi bu leen sàcc. Hind jabar Abu Sufyaan ne ko man kat danaa sàcc alal Abu Sufyaan ndax ku nay la, maanaam jëkkëram. Yonent bi ne ko waa baax na. Yonent bi wala yaznina, du ngeen mooy yàlla. Mu ne ah doo dana mooy yàlla. Mu daal ne wala yaqtulna awlaadahunna, du ngeen rey seeni doom. Mu ne ko ñu kat suñuy doom ñoo leen yar, yéen a leen rey ca Badar ak wax dëgg. Si ñaaw ma ree ba jaaxaan. Ne ko nag li nga xam ne mooy li ñuy tudde nit koo xam ne balay ree am lu dal nit koo xam ne noonam la. Loolu ci wax ne seen doom yaroon nañ leen, rey ñu leen, yow Muhammad yaa say àndandoo ñu leen rey. Ñu Omar dal di ree. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di waaj nag léegi fas yéene jëm Xunayn. Xunayn fekk yonent bi dajale na léegi daanaka biir arab yi ñu ci gën a bari, Saqiif def na fee, waa Taayif def na fee, ñoom tuubaguñu te ñu war a dajale lañu. Ñu tuubu lool te nekk ci suufu na fekk yonent bi ñëpp ànd ak moom. Ñu dajale lël boo xam ne yonent bi mosu lee dajale ñu toll noonu mukk ak gànnaay yu toll noonu ak mbooloo mu toll noonu. Ba si ñaaw bu Bakar ne tey day kenn du mu noot ngir néew. Suñu borom di ko woon ne yéen jullit ñi li ngeen di note ñeneen ngëm yàlla bu ngeen gëm ak ndimbal ngeen di waaye du mbooloo. Bëgg boo woon loolu fekk na ku wax Malik ibnu Awf, xale la bu toll ci 30 at, waa Xunayn daje nañu jox ko seen ci seet mu war a jiite xare bi. Ku ñuy wax Durayd ibnu Simmati mag loolu mu am 100 at, roykat la boo rëy xel, mu ne ko na ngay diisoo moom. Malik ibnu Awf daal di organisé xare bu kenn musul a gis, daal di ne na ngeen jiital seeni alal, muy jur gi, muy jigéen ñi, muy xale yi, ndax bañ kenn daw. Ba mu dikkee Durayd ibnu Simmati ne ko loolu di xel, delloo leen leen ci kër ga, waaye Malik bañ. Ah, daañu ànd ak moom sax moom la ñu joxoon bopp, mu daal di dajale ci ay soppikat yoo xam ne kenn xamul nu toll, nëbb leen nag ci yoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di yaar, nga xam ne mooy xur bi nga xam ne diggante ñaari montagne ko seq. Bu nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn na ak mbooloo mu ko di fenn, ñu jóge Makka dikk ba jub xur dañuy wax nga xam ne ñu ngi bokkoon ci diggante ñaari doj ñi. Malik ibn Awf daal di ne soppkat yi, soppi dal di mel ne njëriñ loolu naaw dal ci kaw saxaaba yi, ñu daal di wàññi seen laam sax dal ne ko xët daal di daw. Bu ñuy daw ñu àndoon ak ñoom te mere woon nañ Muhammad ndax seen ngëm wóorul, ñu daal di ndokk am ku leen du ñu ak mukk te àgguñ ci géej ga. Ñu leen ñaan jabar Muhammad gi yàqu na tey. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dégg na loolu lépp. Bu ñuy daw nag Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ngi taxaw ak ku beneen kuréel bu néew, Mu daal di yebal Abu Sufyaan ibnu Xaaris, ko amoon baat la, mu yëkkati baatam ca kaw, ñeen ñi jaayante woon ak yonent bi ci bay ak Ridwaan ca kanam garab gi ñuy wax kanam garab bu mel ne seen yéen ñi nga xam ne yéen a xare woon Badar, ñoom ca kaw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ana nabi laa kadib, man maa yonent bi maa ngi nii de, aw du fen, maa ngi nii de, ma buuma dara bu ba mu yuuxoo Abu Sufyaan, bu mu yuuxoo nga xam ne ko amoon baat la, baatam aw ci xur yi ak ci tuur yi, saxaaba yi daal di wëññi ko nag seen doom daal di leen di jiir ñu dellu see song mel ñu song dal di jàpp Maalik ibnu Awf, dal di dajale wax yëpp rey leen, ñooñu dal di tàllal seen loxo yëkkati drapeau weex, ñu jàpp ci ñoom mbooloo mu xamul fenn. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog ba mu yedd leen de, bu nga xamee ne dem boobu nag xale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg ko, waaye bi yonent bi delloo mu teg ci ay fan dellu si ak fas yéene ubbi Taif. Bu mu dikkee Taif nekk ay tata yoo xam ne yu doy waar la. Bu mu dikkee ñoom ñëpp ñu daal di daje dugg seen biir tata, dajale ci dugg bu leen doy ay weer, fas yéene toog rek nag léegi dootuñu génn, amatuñu soxla ci biti. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di leen di li ñuy wax bénéfice, maanaam daal daw leen diir bu yàgg yàgg yàgg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn mu xëy ne man de ma géntu ñu jox ma benn kopp boo xam ne dara ci nekk, bu ñu indee ba teg ko ci sama kanam, genn fépp daal di koy cof tuur ko. Su ne Abubakar ne ko kon day yaakaar naa ne gént gi li mu tekki mooy li nga jublu ci ñii xëy na du sotti, parce que nag am na seen soxna soo xam ne dafa ñëw ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñu ubbee tata yi maa ngi bëgg bu sàngam di nekk sama daje ak buur sàngam seen soxna takkaay yi amee woon nga jox ma ko ndax ñu toroxal seen bët. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ana loo xamal ne suñu borom digal na mu fa tata yi. Ba mu ne nekk leen Sidna Omar, Sidna Omar dal di ñëw nekk laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni soxna si wax ndax noonu rek, mu ne ko waaw, mu ah kon nag su la suñu borom digal nga ubbi tata ji lu mu ci def ci am def, yonent bi ne nan def, yonent bi daal di dellu. Waaye biñ ci tegee ab diir rek la Amr ibn Suhayl nga xam ne moo doon kilifa bu ñu fonkoon ko loolu man koy jógee Taif ci buural Saqif ñëw moom ànd ak benn délégation ñu ñëw seet si yonent bi, mu yor moom waxtaan ak moom, moom nag mu tuub. Bu mu demee yonent bi sax bu ma demee danaa woote fasaare l'islam ca xeet ba. Yonent bi ne ko dama ragal mu rey la, mu ne ko déedéet, ku tedd laa ci ñoom, koo xam ne kii ku ñu wóor lañu, ku ñu fonk la laa ci ñoom. Bu ma demee du ma def dara, daal di ma wuyu. Ba mu demee woote ba mbooloo mi daje, mu taxaw ci kaw montagne woo leen ci l'islam, ñu daal di koy fekk fekk yi jëkkante ko ak xeer yi ba rey ko. Waaye teew bi ñu toogee diir waa Taif seen bopp dellu si nañu, daje mbooloo mu bari ñëw tuub. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam ne woon ne suñu borom gëdee na ko Taif itam daal moom. Léegi nga xam ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam li nga xam ne waa àdduna bépp muy moom kenn àndul ak kenn, ba mu àndee ñaar, ba mu àndee 40 nit, ba nga xamee ne jóge na Makka jëm Madina, bu mu dikkee xare ba bu mu xare Uhud ak ni ko ñoom fa daje li ngeen def ba loolu weesu mu xare xare ba ak Xandaq Mu'tata yooyu yëpp bu ñu dajee nga xam ne léegi atum juróom-ñeenteel at mu am ci Madina, nga xam ne bind na ay lettre jëme ko ci buuri àdduna yëpp di leen woo ci lislaam, nga xam ne diggante ba la ay wufuud yu bari, maanaam ay délégation yu jóge ci yeneen réew yu bari ñëw seet si ko, nasaraan yi ñëw seet si ko, bari ci ñoom ñoo xam ne bu ñu ñëwee bu ñu déggee alxuraan dañoo jooy dafa bëggee tuub, xam ne lii mooy dëgg bu jóge ci Yàlla, nga xam ne ak moom dañ ko tuddee amul wufuud, maanaam atum délégation yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di def umra, fekk na def na umra bi xabaar yi, mooy umra ji nga xam ne moom la fayee umra ji waroon umra sa waa Makka weesu ko. Léegi nag ci at mi nga xam ne mooy fukk bu mu amee ñeenti weer ci Madina la daal di dellu nag fas yéene aj, moom lañ tuddee ajjatu wala aj tàggoo. Aj boobu mu ajee wër na Kaaba gi xutba xutba bu gudd, xamal jullit ñi ne leen li ma Yàlla santoon jot li naa ko, képp koo xam ne ci yéen dégg na sama kàddu, ku mu jot na ko xamal, xaw ma danaa dajee teeg yéen gannaaw at mii wala déet. Da nga daal di xam ne lépp loo xam ne lii suñu borom santoon na ko aaya ji mu wàcc wàcc, al-yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islaama diinan. Mu daal di ne diine ji tàllal naa ko, mu mel ne kayit mu weex tàll leer na, doomu aadama yi dañoo mel ne safara wu ñu taal, ñu mel ne ay lëpp lëpp ak i sachet ci gunóor di fas yéene bët ci safara wi, ma taxaw amee sama muukaay amee car di leen xaj ji ngir bañ ñu dugg ci safara yi, ñu fas yéene dugg ci safara yi, mooy ni ma leen leerale lislaam léegi tey jeex na, xaw ma danaa daje teg yéen ak ñii gannaaw ak ñii wala déet. Daal di dellu Madinatu Munawwara. Ba mu toogee ay weer yu néew la toog, benn bis Abu Walid bi nga xam ne moo ko daan génne kon serviteur am, te di ko guddi nga xam ne dañoo xaaj guddi mu leen bëgg a jot, mu yee ko ne ko jógal ñu dem, damaa war a dem Baqiya, Baqiya la xarqat, damaa war a bari ña fa nekk ñaanal leen muy néew ya. Abu Walid nee na mu demee ànd ak Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu dugg biir Baqiya xarqat, dal di ñaanal leen, jéggalu leen.
Borom Abdallah daal di leen xamal ne yéen ñii tëdd fii, suñu borom musal na leen ci musiba moo xam ne dafa mel ni guddi boo xam ne waxtu jant bi soo ba biir set ñoo dafa lëndëm këruus, di musiba moo xam ne ku ca nekk xamul lu ci nekk, ci loo nekk. Ñu ngi ñii dund ñëpp ñu ngi ci biir lëndëm boobu, yéen Yàlla musal na leen ci, génn ngeen àdduna ànd ak ngëm ak ngërëmal Yàlla. Ba mu ci jógee dal di ñaan la tam waaxu, mais diggante bi muy wax loolu benn lu mel ne ngelaw loo xam ne dafa mel ne sibbiru dal di koy dugg ci saasi, ci la ñëpp dal di lox, bopp buy metti dal di ne ko xanaa ba nga xam ne maanaam tàmpam yi mu ngi mel ne jaasi ak mu mel ne ay marto ciy dal, mu dal di wàññi ko. Bu mu dikkee dal di dugg ne Sayyidatuna Aïcha, bu mu duggee toog Sayyidatuna Aïcha ne ko man de sànq ba tey maa ngi jàmmat métti ci bopp. Mu ne ko déedéet, man mii kay maa am métti ci bopp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di comme noonu noonu daan def dox ci digg ne ko xanaa boo dee ci sama kanam ma sang la, sang la ci sama loxo, yëkkati la, tàbbal la ci sa bàmmeel ak sama loxo, ñaanal la, jéggalu la Yàlla, da nga sant ndax da nga am texe mag. Mu ne ko waaw waaw, man kay teraanga la ci man, ma xam rek bu ma dee loolu lépp da nga ma ko defal, waaye nag li nekk ci sama xol moo di xam naa ne bu ma dee rek nga bëgg maa fàtte dana tax kenn ci soxna yi dañ ko indi sama néeg bi, mooy li nekk ci sama xel, nekk sama xol. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di muur diggante boobu mu xaw a fàtte tuuti métti bi, waaye métti bi daal di dellu seeti rek mel na ay safara ñu koy dóor ci bopp. Waaye teewul rek muy dem ci jàkka yi di jiite, fu mu war a féete itam ci kër soxna yi féete fa. Ba benn bis mu ngi nekk ci kër soxna Maymuna, mu ci di jéggi dayo ba nga xam ne xamatu fu mu nekk. Mu woo jigéen ñoom ñëpp ñaan leen ne leen dafa bëgg mu fas yéene féete ci nekk Sayyidatuna Aïcha. Ñoom ñëpp ak xol bu talli bu sedd ñu daal di ci dëkk jéemal ko loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam war a génn kër Maymuna jëm kër Aïcha, mu ne la jóg taxaw amul kàttan. Sidna Ali ak Al-Fadl Ibn Abbas ñu root ko, ki tey ci mbaggu ndeyjooram, ki tey ci mbaggum càmmoñam, mu ngi dox tànk yi rëdd suuf si ndax metit. Boo àggee Sayyidatuna Aïcha nee na bi mu agsee dafa daal ne ngeen fab juróom-ñaari mbuusi ndox yu gën a sedd ngeen sotti ma ko, ndax tàngat yi wàññi ko boo mën a jiite ji jullit ñi ca jàkka ja. Ñu daal di fab ndox, fab benn paanu xeer am ko Xafsa, dig ko ci di ko sotti ndox mi ba mu dindi loxoom ne doy na. Mu dal di jóg góorgóorlu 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 boo xam ne def na lépp lu mu ci kàttan ba lépp kàttanam, dal di waaxu ba àgg ca jàkka ja, dal di jiite jullit ñi jullit tisbaar. Mu ngi jiite jullit tisbaar wàcc ci minbar bi toog ci suuf, dal ne yéen jullit ñi, yéen mboolem doomu aadama yi, képp koo xam ne kii amee na la jenn xaq ñëwal nga fayu ko, koo ci xam ne kii mas naa ŋàññ sa cër, sama cër a ngi nii, ñëwal nga ŋàññ ko. Képp koo xam ne mas naa dóor sa yaram, ñëwal nga fay ko sama yaram. Képp koo xam ne amee naa la alal, sama li ma amee ngi nii, ñëwal nga fab ko bala may teqale li ci def. Ndax bul ci ragal genn naqar wala genn mbañeel wala genn dara, ndax man la woon du sama mbir. Jullit ñëpp kenn deful dara, kenn deful. Ba am benn waay bu jóg réclamé ñetti dërëm, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk ko, daal di di nag ci suuf minbar bi, daal di waxtaan tuuti waaye daal di xam ne am na jaam boo xam ne suñu borom tànn la na ko diggante àdduna ak àllaaxira, mu tànn la ko suñu borom. Yonent bi Seydina Abu Bakar daal di xam ne bokk na tax muy wax, te wàññi bi daal di sotti ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ne am na ñoo xam ne dañuy ragal teqali ko seen yonent, waaye du ca génne dama fiy def rek ak yéen, ndax képp ku dul Yàlla dana fi jóge. Ba ngeen xam lu Yàlla dogal. Dal di jóg dellu, ba mu delloo ca néeg ba, góorgóorlu boobu mu doon góorgóorlu ak njàmbaar gi mu wane dal di koy songaat, mu daanooti nit ki gën a tar, mu di ànd ak feebar boo xam ne rek xamatu lu muy def. Mu dal di fab morso bu ñuul muuroo ko, mu mel daf koy étouffé, moo tuyaay mu dal di koy muri. Waaye bi nga xamee ne nodd na rek takkusaan, mu dal di ñett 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 ba jóg, dal di laaj ndox ko yéene jàpp, waaye mu daan ñetti yoon xam mu ximbali koo xam ne mu ngi dem mu yónnee ci Abu Bakar Siddiq ñu ko ne jiite. Bi nga xamee ne jullit ñi gis nañ ne Sidna Abu Bakar taxaw na place yonent bi di jiite, mu dal di xam ne rek am na loo xam ne lii moo tax ñoom ñëpp seen yëkkat gis genn yoon. Sidna Abu Bakar jiite julli toog, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk ci Medina benn bisu alxames, saxaaba yéen ko wër, dal di ne nag ximbali ko, dal di leen indil daa ak xalima, mu bindal leen téere boo xam ne dootu leen réer mukk sama gannaaw. Sidna Omar ne ah yonent Yàlla bi daal métti bi gañe na ko, alxuraan ngi nii, téere Yàlla la dal di ñëw. Abdullah Ibn Abbas ak ñeneen ñeneen ñu bokk moom xalaat ne déedéet, Ne leen da ngeen werante ci kaw kanam bi yonent yéen génn leen, ñu daal di génn leen. Mu daal di dellu ci métti itam, dellu ci métti itam, dellu ci métti itam. Bu ñu xëyee rek métti bi di gën a doy waar, ànd ak feebar bi di gën a doy waar, di gën a doy waar. Benn bi soo amee Sidna Abubakar taxaw ci kanam jullit ñi kàbbar, mu seen bunt nekk Seydina Aïcha ubbi ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëpp jullit ñi daal di raj raj la ci seen biir jullit raj raj boo xam ne Sidna Abubakar daal ne xam ne dara mënu ko waral lu dul yonent bi génn. Mu daal di am yaakaar sallallahu alayhi wa sallam ak bi Sidna Abubakar daal di bëgg a dellu gannaaw mu jiital yonent bi téye ci mbubbam te moom yaa ko la jiitu daal di toog suufu minbar bi ci ndeyjoor Sidna Abubakar. Sidna Abubakar julli ba àggale julli, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di dellu ci waar yi, waar yi xamal leen rek li nga xam ne moom la Yàlla dogal, xamal leen rek ne Yàlla moom dogalam kenn mënu ci dara, mu la am ak li nga xam ne moom la ko Yàlla santoon ci kaw suuf taxawal ko ba mu sëkk ba doon la mu delluwaatee rek loolu nga xam ne góorgóorlu woon na ko ci rek delloo ko ci coono boo xam ne rek loolu waral. Waaye nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yem bi ko Yàlla yem ak jubal jullit ñi nekk rek moom loo xam ne dara mënu koo tàggalee, faaw mu ne ci xolam di nekk ci xelam. Mu gis ne waa moom ba tey rek mooy distance war nañoo Yàlla ay xare yi. Jaysh boobu nag mooy jaysh Usaama ibn Zayd, xale bu am 20 at te ñëwoon bàyyam ko moom la jiital. Waaye jaysh bi nga xamee ne Usaama jiite na ko ba mu yéenee dem xare ji, mel yi yonent bi tax na mel gi mënatu la dem, mu daal dellu. Ci diggante boobu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def leetar boo xam ne Musaylama xam ne mooy kilifa Yamaama, mosoon naa ñëw sax ci yonent bi mu gisee ak nu mu ak yonent ak yonent ni mu ñu fonk ak ni mu ne ni mu nekkee tiitar ak teraanga tax loolu xëy ko ci mu daal di bëgg a woote yonent. Leetar bi mu bind yonent bi mu def ci ne yow leetar bi muy jóge ci Musaylama nga xam ne yonent bi Yàlla jëm ci Muhammad nga xam ne yonent bi Yàlla, suñu borom di leen xamal ne suuf si waa Quraysh ak waa Yamaama ñoo ko bokk. Quraysh nag duñu ñëw mukk séddale bu yemoo, waaye nañu xam ne yonent la ak yonent la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal dina ndaw di ko ne bu fekkoon ne day ku ñu yónni moom mucc la danaa la rey, waaye nag daal di naa ko tontu. Daal di tontu ci leetaram ne leetar bi muy jóge ci Muhammad ibn Abdullah mi nga xam ne mooy Rasulullah yonent Yàlla bi jëm ci Musaylima mi nga xam ne mooy kàccikat bi, di ko xamal ne suuf si Yàllaa ko moom, ku ko neex la koy jox, di ko xamal ne mucc ki nekk ci njub rek la ko Yàlla féetalee. Daal di tontu leetar boobu dem. Waaw, bu ko defee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di leen toog. Mu dem di góorgóorlu bi ngeen di góorgóorlu woon loolu tam ñoom tamit ci bindikaay ba bu ñu dellu see rek daal di doy waar lool, doy waar, doy waar, doy waar. Ah, Sayyidatuna Aïcha ñëw mu ñëw mu teg boppam yéen yonent bi ñu ne dara def dara. Abdurahmaan ibn Abi Bakrin dugg amee ko ci ñëw gudd, yonent bi saa di xool socc bi rek xam ne dafa bëgg a socc ndax fonkoon socc la. Sayyidatuna Aïcha daal di fab socc bi ci Abdurahmaan mi nga xam ne mooy magam, raxas ko, fëgg ko, dagg cat li jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu socc socc yi woo xam ne mosu koo socc ba mu set rek rek loxoom bi mu téye woon socc bi daal ne la tax noonu socc bi wadd. Mu daal di xool asamaan daal ne ila rafiqul a'la min al-jannati, soppi naa àndaare ji gën a kawe, soppi naa àndaare ji gën a kawe, soppi naa àndaare ji gën a kawe. Mu ne daal di yëg ne boppam diis na lool, mu daal di ko seet xam ne nekkatu fi, mu daal di koy tëral ci benn ñeganaay, daal di yoo jigéen ñëpp daje, ñuy xotti seen kanam yi, di dagg, di sotti seen karaw yi, di xotti seen yére yi, jullit ñëpp daal di dajaloo ci jàkkale. Mu ne mel na xar yooyu réer ci lëndëm bu wax muy taw, kenn xamatul. Mu dégg yoo yëpp xam ne waaye mu mel ne mu mukk la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jógee fi. Si ñaaw ba moom xelam réer na, mu ngi yokku ca kaw di soow rek jàpp ñu ne ko mu ne leen ku ne yonent bi jóge na fi, bàyyi yonent bi dana dellu si, dafa déyaale ci borom rek ni Moussa defoon, bu dellu see naa fekk yi naan dee daal di dagg seen loxo, daal di dagg seen tànk. Sidna Ali tiit ba mënatoo jóg, mu dem seeti Sidna Abubakar Siddiq, woo ko bi ñëwee daal di xotti mbooloo mi, ñun kenn génnul kenn, jubal ne seen ñaari jëm ba malaat ñu ko sàngee woon def ay rëdd la mu ni dara jooyal ko noppi ne ko wax dëgg Yàlla, Yàlla seere na ne faatu gi la suñu borom bindee moom mën na ko. Dal di génn dugg ci jàkka ji ne Omar déglu ma, Seydina Omar faale ko di wax rek, Omar déglu ma, Omar faale ko di wax rek, Omar déglu, Omar faale ko di wax rek. Daal di ko ci dem taxaw fee.
Ci la toog mu ne leen léegi képp ku doon jaamu Muhammad xamal ne moom la jóge na fi, ku doon jaamu Yàlla, Yàlla day dund te du dee mukk. Naa ma ne bi Abu Bakar waxee loolu dal di tare fàttali aaya ji ne innaka mayitun wa innahum mayitun, fàttali aaya ji wàccoon ci wa ma Muhammadun illa rasulun qad xalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum ala a'qaabikum wa in yanqalib ala aqibihi falan yadurra Allaha shay'an wa sayajzi Allahu shaakiriina. Fekk ba xare ba nekkee ca Uhud ba naa fekk yi yëgle ba siiwal ne Muhammad rey nañ ko sallallahu alayhi wa sallam, ba nga xam ne saaba yi ci bari daal nañuy dellu gannaaw, amatuñu yaakaar, ñu daal di tàllal seen loxo ne ngeen yeewu leen jàpp leen wala ñu rey leen. Suñu borom yëpp leen ne Muhammad yonent fekk boo xam ne yeneen yonent jiitu woon na ko, waxtu mu dee wala ñu rey ko da ngeen di def woon gannaaw lislaam su ko defee doole kenn du sa bopp, Yàlla day dund ko faw mu te du dee mukk. Ba Abu Bakar waxee loolu, si Omar nee na dafa mel ne kenn ci mos la jàng aaya jooju, sama tànk yi mënatuma téye, ma daal di daanu ci jullit ñëpp àndandoo yi tëb jëmm ji nga xam ne mooy daan jëmm ci biir lëndëmi réer di leen tàqale seytaane di leen woo yoonu jub, saa si teqali ko naa yoon. L'islam daal di am lu ñuy wax problème, ñetti problème. Monsieur Kaza moomu doon woote yeneen, Yàlla am ci moomu woote yeneen ji xam ne nga xam ne dañu ne asaka dootuñu ko joxe ndax Muhammad dafa ko jago woon, moom lañ waxoon ne ko bu leen waaye sadaqatan, xare bi nga xam ne Muhammad waajaloon na ko ak kan mooy toog palaasam di digal jullit ñi di leen tere di leen jiite, yooyu lépp bokk nekk na ci seen mbir mi. Ngir Banu Haasim nag ñoom seen problème bi gën a màgg mooy waajal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba denc ko. Ali ibn Abi Talib ak Fadl ibn Abbas ak Xusam ñi nga xam ne ñoo di ay mbokk yi mu gën a jege. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jógee fi altine ba ci talaata ji, ñu soog koy nga xamee ne taxaw nañu xalaat nan lañ ko mën a defaree, mu am jaaxle bu rëy a rëy ndax ki nga xam ne fi la suñu borom teg Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te ñu saa ne mbindeef bu teg bëtam ci sama awra bu dul Yàlla sakk na ay bëtam, ñu ne nañ koy sange, Yàlla daal leen di roof ngëm leen ci saasi, ñu daal di dégg baat bu naan yonent bi Yàlla bi ñu leen ko sang ci kaw ay yéreem te bu kenn sañe benn yéreem. Ñu daal di dajale ndox mi, Seydina Ali jël ko téye ko, Abbas ak Fadl di tax di ko sang di wan ko ci Sofraan tax ci ndox di leen jot li ba ñu sonal mbir moomu ñu ne tëral ko sang ko ci talaata ji. Ñu ne nañ koy jullee, góor ñëpp ñu ko jullee, kenn jiitewul, kenn ku ñëw jullee ba góor ñi àgg, jigéen ñi ñëw kenn ku nekk jullee kenn kenn dem, xale yi ñëw jullee kenn ku nekk ñu dem ko ci talaata ji. Fekk na waa Aws ak Xasraj ak muhaajiroon yi nga xam ne ñoo jóge woon Makka, ñenn ñi ci nekk jàpp nañ ne ñoom day ki nga xam ne mooy wuutu yonent bi ci leen ñu di leen tere ci ñoom la war a jógee. Ñu dem ci benn mbaar bi ci sàq bi ci Bani Saayida, bu ko xew-xew bu mag amee ba jaaxle xew, ndax muhaajiroon yi dañu ne ñun day ci war a wuutu yonent bi ci ñun la war a jógee, ndax ñun ñoo ko njëkk a gëm dëggal ko bu ko ñun ñëpp weddee, ñoo wàcc suñuy kër suñu lépp fekk ci ko Madina. Waaye nag ne déedéet, ne ñun kay su koy wut ci la war a jógee, ndax ba ngeen néewee amu leen kàttan, amu leen doole, doomu aadama yëpp weddi leen, ñoo leen gëm, dimbali leen, taxaw leen, da ngeen xeex ba islam taxaw. Coow ne gàññe ndaw daal di ñëw xamal Sidna Omar ne ko mbir mi bëgg a xew, ndax ñu ci am bëgg a teqali ko. Sidna Omar daal di ñëw ak Saad ibn Muaaz ak Saad ibn Ubaada, ñoom ñaar ñoo fa nekk, kii mooy kilifa Aws, kii mooy kilifa Xasraj, mooy ñaari giiri arab yi nga xam ne ñoo nekk ci Medina. Ñu dem ba ne Saad ibn Muaaz, ñu ne Saad ibn Muaaz sax fekku ko Saad ibn Ubaada rek, waaye booba dafa tawatoon, mu ci bàyyi Qays ibn Saad moom nga xam ne moom la Seydina Ali faram gannaaw góor la ci Misra. Seydina Omar ñëwee ne leen léegi li war a xew moo di muhaajiroon yi ñëw ànd ak yonent bi ci jiite jullit yi ci lañ bokk, waaw ba Xasraj gis leneen lu dul loolu. Ñu dem ba waxante ba dañuy tàng ba am ku ne ci biir muhaajiroon saar yi li ma wax rek am wala ma jaxase mbir mi delloo ko na mu meloon. Dinaa woo ne ko kon Yàlla rey la, mu ne ko déedéet yow lay rey. Omar daal di dellu ne Aboubacar ñëwal, mbir nga am mu doy waar loolu lépp sallallahu alayhi wa sallam denc duñu ko. Ñaar Aboubacar daal di wax ba ci ndax bu fi jógee ay mbokkam rek ñoo ko fekk woon léegi ñoom ñu seet. Mais Aboubacar accès Mais déglu leen tuuti wax leen, arab yi ñu ngi topp kenn ku ñu ci bokk ci Quraysh, yéen xam ngeen ko sax. Quraysh naka jekk ñoo amee kaaba gi, ñoo amee néegu Yàlla bi, ci la nit ñi jaamoo ci Yàlla, nit ñi ca kaw lañ leen teg, ñoo amee saqaaya ak si daana, ñoo amee loolu lépp. Ñu seen teraanga ñu daal di xam ne xel ñu wax dëgg loolu itam sallallahu alayhi wa sallam saxal na ko ba ci mujj jamono ba fi àdduna bi tasaaroo nii, waa Quraysh rek ñoo daan nekk amul ñoom ñëpp. Kon tey tàng na ba am ñu ne muhaajiroon yi dañuy am kilifa, ansaar yi am kilifa, ñu ne loolu du mën a nekk. Bi nga xam ne si naam ko wax na ne leen ñun ne umaraaw yéenay wusaraaw yi, yéenay suñu jaar. Yàlla def bi nga xam ne am bu ko wax na loolu, daal na leen ne kon Abu Bakr ibn Jarrah ngi ni, Amir ibn Jarrah, Omar ibn Khattab ngi nii, kenn ku leen ci neex mu jaayanteeg moom. Omar ne ko amul kenn ci jullit ñëpp la war a jiitu, tàllal fa loxo mu jaayanteeg yow. Dinaa Abu Bakar tàll loxoom, Sidina Omar jaayanteeg moom, Sidina Abu Bakar Amir ibn Jarrah jaayanteeg moom. Ñoom ñett ñëpp ñu ngi bokk ci fukk ñi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg àjjana. Ñu ne woon ñu njëkk ne ci benn jotaay seen àjjana wóor nañu, muy Abu Bakar, Omar, Ousmane, Ali, Talha, Zubayr, Saad ibn Abi Waqas, Saïd ibn Zayd ibn Amr ibn Nufayl ak Abdurahman ibn Awf. Ñooñu bi nga xamee ne jaayante nañu, waa Aws ak Xasraj ñaari jiir la ñoo nekkoon ci Madina di wujje. Waa Xasraj ñoo gën a néew Aws, waaye dañ daan xëccoo teraanga naka jekk. Ñu daal di xam ne bu ci amee benn giir am na ñu tàmbalee jaayante ci ahlu Aws, ci waa Aws, te bu waa Aws bu ñu njëkkee jaayante mbir mi sotti daañu leen ko rawee, waa Xasraj yi daal di jiitu. Abu Ubaada, Seydina Abu Ubaada mi nga xam ne Saad ibn Abi Ubaada mi nga xam ne moom la ñu waa Lansaar bëggoon a def muy kilifa, xamu tawatan ànd ak doom ci wax xay bu Saad nit ñi xaw koo dëggaa fi sax muy jaayante wacc jaayante boobu Sidna Aliou fekkewu ko. Bi nga xamee ne mbir moom Yàlla dogal na bu sottee noonu ñu dellu si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Sidna Aliou ak Abbas ak Al Fadl ak Sofraan dafa ñu sottal mbiram ba mu àgg. Ah, Sidna Abubakar nag toog, Sidna Aliou demul jaayanteeg moom ndax dafa def taawil. Sidna Aliou mu bokk ci ahlul bayt. Ahlul bayt mooy ñi nga xam ne muy Aliou, muy Fatima, muy Al Hasan, muy Al Xuseyn. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamoon na malaan wërale leen ko boppam ne suñu borom ñii ñooy sama njaboot, suñu borom sellal leen, suñu borom laabal leen. Ba alquran jooju wàcc, innamaa yuridu llaahu liyuzhiba ankum rijsa ahlal bayt wa yutahhirakum tathiiran wa yadkhuluna fi buyutikum min ayaati llaahi. Ahlul bayt rasul sallallahu alayhi wa sallam di ñu suñu borom sellal, ni suñu borom teral, ñuy sangi bindee yi ba ci seeni sët, ba ci seeni sëtaat. Salman Farisi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon Salman minna ahlul bayt ci bi ñu dee ca gasum xandax ma leen sax ne Salman ci ñun la bokk, muhaajiroon yi ne ci ñun la bokk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen Salman minna ahlul bayt. Salman moomu wala maa yi boole nañ ko ci ahlul bayt. Ahlul bayt képp koo xam ne Sayyidatuna Fatima mooy sa yaay nga sëtoo ci ba àddina tukki, ñooy surafaa yi, ñooñu ñooy ahlul bayt. Ahlul bayt suñu borom sellal na leen, laabal na leen laab boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dugg na ci kaaba gi ne amul jëmm jëmm joo xam ne dagan na ci yow nga amee cangaaya jaaba dugg ci jàkka ji tur man ak Aliou. Aliou dafa bokk ci ahlul bayt. Waaye nag bu fekkee ne ngëneel la li nga xam ne moom la jullit ñi sax mooy tawxiid, gannaaw bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wéyee, Sidna Abubakar Siddiq mooy ci gën ci mbindeef yi, Sidna Omar ca topp, Sidna Usmaan ca topp, Sidna Ali ca topp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wane na ko ba tey ci bi nga xam ne saxaaba yi dañ daan julli ci jàkka ji, ci jàkka Madina, dañu daan sàkk kenn ku ci nekk poqatal boo xam ne moom ngay séenee sa kër léeg-léeg xam lu fa xew. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne suddu kulla xuuqatin fil masjidi illa xuuqata Abi Bakrin, bépp frontière bu nekk ci jàkka ji fàttalee ko budul bu Abu Bakar. Mu dal ne kullu taajirin faajirin illa Aba Bakrin Siddiq, képp kuy jaay ak jënd am nga ci ñaar ba mu des Abu Bakar. Nee na Abu Bakar ci boppam li ma ko amee ci teraanga jumma ji kenn defu ko, bu fekkoon ne danaa tànn benn xarit Abu Bakar laay def xarit, waaye seen waa ji la Yàlla rek ay xaritam mu moom tabaraka wa taala. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom bañ na ko ba nga xam ne bi mu la rañaanee Laylatul mi'raaj bi mu demee ba xadratul qudsi nga xam ne génn lépp lu Yàlla bind, ba nga xam ne xadratul qudsi suñu borom rek doomu aadama ji mu doon wéet na wéetaay boo xam ne amul tiit pour suñu borom dalal xolam, dafa dégg baat bu mel ne baatu Abu Bakr ne ko xiit yaa Muhammad inna rabbaka yusalli. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam junj na ba tàyyi ne Abu Bakar moo war a jiitu, mooy keroog bis ba nga xamee ne dafa war a ku ko wuutu ci tawatam ji jiite jullit ñi. Dina ay def ne ko Abu Bakar day ku woyof xol la, bu taxawee sa taxawaay kenn du baatam ndax jooy, nee ñu te nga wax ñu woo Omar ndax moom ku am baat la.
Mu ne ko inna kunna saahibu Yusuf muru Abu Bakr yusalli binnaasi. Yéen nit Yusuf alayhi salaam, xam ne Seydina Yusuf waa ko woon ci la woon la. Yéen jigéen nit Yusuf ngeen, maanaam da ngeen di bëgg a da ngeen di seet lu neex wala ci ne na Abu Bakar jiitu. Jullit ñi bokk na ci tegtal yi ñuy tegtaloo jiital Abu Bakar muy xalifa bi njëkk ci yonent bi, tànn gi mu ko tànn mu doy ko ci diine jullit ñi, mu ne gannaaw yonent bi doy na ko ci suñu diine, mu ko doy ci suñu àdduna, mu fal ko mu fal ko. Ba tax na ulama yi benn góor bu doy waar bi ñu ko laajee diggante ahlul bayti ak ñeneen ñetti saaba yi ci def, mu ne bu Abu Bakar ñëwoon ak Omar ak Usmaan ak Ali ñu sàkku ci man benn aajo, aajo sidna Ali laay njëkk a faj ngir leen li mu amee deret yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu bokk ci ahlul bayt, waaye pour ma fas ne Ali moo gën Abu Bakar, ñu wàññi sama daraja lu toll ni diggante asamaan ak suuf ma ko gënal. Ba tey mel noonu def na ci diggante werante yi nit ñi werante ci ñàkk xam, ñu naan di dend naan wali ak shérif ci ñàkk xam ndax dafa amul teqale. Te mu mën ne shérif a gën wali te mu ne wali a gën shérif, ndax kenn ku ci nekk dafa am lu la Yàlla melal. Shérif moo ëpp war na ci lislaam, képp koo xam ne shérif nga, ku ko xam ba noppi ne kii ku bon la ñuy wax yar naa. Shérif dafay war a yow Yàlla teral. Képp kuy shérif wóor na ne kuy mucc ci ëllëg la. Te keneen ku dul shérif lu mu la gën a jege Yàlla, lu mu la gën a xam-xam Yàlla, lu mu la gën a ëpp man-man ci Yàlla, lu mu la ëpp sañ-sañ, xam nga nga ndax deret Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ci yow moom shérif. Ndax képp kuy shérif wóor na ne sa yaram du lakk mukk, te lu yàgg-yàgg ci dee ba gën a rafet mujj bu rafet rek ngay mujjee. Wala nag xarit Yàlla, Yàlla xaritam diggante la bu kenn xajul, lu ko soob la koy defal. Su ko neexoon mbindeef yi mu bind yëpp mën na ko yëkkati may ko ko. Ñu ne ay tegtal yu bari bu ñuy wax Muhyiddin Ibn Arabi dafa am benn shérif bu ko daan diingat, dëkk di ko diingat di ko diingat rek. Benn bis shérif bi bind mbind mu rafet di ko yóbbu, di ko yóbboo te Cheikh Muhyiddin Ibn Arabi mu ne ko fawul lu mu bind rek mu raatale ko loxo, lu mu mën mu raatale ko loxo, te shérif bi du ko gis, du ko dégg. Bi nga xamee ne bind na ba àggale mu xool mbind mi lépp yàqu, mu fas ko yéene sànni ca dex ga, romb Muhyiddin Ibn Arabi mu woo ko, bi ñëwee mu daal di koy laal rek mbind ma dooraat mel na meloon. Sëriñ ba dem di ko diingat di ko diingat ba benn bi mu agsi, Muhyiddin Ibn Arabi ne sa gépp bopp jël ko teg nee bopp bi di xool jëmm ji, Muhyiddin Ibn Arabi xalaat bopp ba delloo ko ci dara mu sa borom dëgg nga dem di ko ne yow daal la solo tuub. Kon nag mbir suñu borom lu xóot a xóot la, lu mat a ràññee la, lu laaj ak teel lu laaj xam-xam la. Doomu aadama yi ñu xam ne cheikha yi ñooy sang mbindeef yi. Kon suñu borom nag dafa nëbb xaritam ci mbindeef yi kenn xamul ko mu doon. Ni mu nëbbee sababu texe ci jaamu xeeti jaamu Yàlla yi, noonu la nëbbee sababu texe bi ci xeeti moy yi. Kon ci bëgg a mucc nga yéene boppam li mu yéene jullit ñëpp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn ci yéen
Sallallahu taala alayhi wa sallam nga xam ne nga tàmbalee woon dafa nekk mën a xanaa ni'matul muhdaat aw rahmatul muhdaat, maanaam du ma leen yërmande Yàlla ci ñu sànni ñu mbindeef yi, yërmande mbindeef yëpp rek duñ ko yéefar, ndax kenn ku ci nekk nan la nekkee yërmande yéefar nag mooy ci shifaatu Quran ko suñu borom jagleel yow ma siyaan boo xam ne ñaq la doon doon lan gudd ba du neexee borom ñun ñu njàqare jànkuwanteeg ñoom ak siraat ak ci biir jahannama nga xam ne duñu di nekk sa bopp day la ba ëpp ñu taxaw 50,000 at suñu borom faale ñu ngi ci ndax mer fii ko ter ba nga xam ne kenn ku ci nekk day dugg safara sax ba ñàkk nee na ko xiir ñu dem ci dara ci yoon ci yëpp la ko tàmbalee ci arab ñi ak ci insaan nga xam ne gannaaw Muhammad moom bu xarit mu naan kenn ku ci nekk xam ne suñu borom mer na mer mu mer te amuloo fitu dem di ko wax téléphone la ko toon. Keroog Muhammad sallallahu alayhi wa sallam day di jóg di nit ñi ak ci moom day di xott ci yàlla ak day di wax ci jéem suñu borom, suñu borom xamal ko ko ci xeetu sabar yoo xam ne jaam du ko sabale loolu.
Suñu borom ne ko yëkkati sa bopp loolu laaj mu may la ko. Keroog laa ramu jaam ñi mooy ñu koy balance yi atte jaam ñi, ñu war a dem àjjana dem àjjana, ñu war a dem safara dem safara. Yërmande jooju nga xam ne keroog ca taxawaay ba mu di suuf su leer nañ ñi tàlli ñay yi weex tàll, amul garab buy saal, amul takk buy sën, amul def kenn, amul tool ak suñu borom dara di war dëkk jàkkaarloo jaam ñi ne leen yaa ma'shara jinni wal insi in istata'tum an tanfudu min aqtaari samaawaati wal ardi fanfudu laa tanfuduuna illaa bi sultaanin. Yéen mbooloo nit ak jinne, su ngeen mënee xëcc kenn ci gox asamaan wala boo xam ne gox yi suuf yi def leen ko. Yaakaar naa ne kenn du xëcc fii lu lay bis tey. Nga xam ne keroog doomu aadama yi daje nañu ca pàkk boobu, jinne yi ñëw wër leen juróom-ñaari sàppe, jinne yi dem, seytaan yi ñëw wër leen juróom-ñaari sàppe, seytaan yi malaayka yi ñëw wër leen juróom-ñaari sàppe. Ñu taxaw 50,000 ak Attewul kenn dara xewul. Ñu seen ay malaayika yoo xam ne xotti nañu ci raay yi di asamaan yi juróom-ñaar ñu agsee seen melo, seen raglu, seen leer, seen dayo, seen melo, kenn mënu leen a xool. Doomu aadama yi tiit dafa ne ñii suñu borom la ci. Ba ñu ne ndax ñii suñu borom ngi ci, malaayika yi tudd bi ñu tudd suñu borom tudd leen tax ñu tiit ba tàggat seen xel. Ñu daal ne subhaana rabbina laysa fiina, seet nañu sell suñu borom, ndax suñu borom ñëw ci ñun. Ba suñu borom tabaraka wa taala jalla jalaaluhu ak kamalu kanam sell set set bam ba teew. Bu keroogee suñu borom dal di yebal malaayika mu jël safara. Safara yi 70,000 càllala lañ ko jënde, càllala bu ci nekk benn jaaro ca jaaro ya 70,000 seytaane ko téye, safara ëpp leen doole di jëndal ñoom. Ma nga mer ba bëgg a xottiku ndax mere jaam ñi tooñoon suñu borom ci leen yónnee rek yàkkam ci leen. Bi nga xamee suñu borom yónnee na woowu safara ba kaddu bi ñu ko wax ne suñu borom lay woowu daal di tiita tiitati ba mel ne boobu jaar ci naaj bu tàng bi am ci ko. Waaye bi nga xamee ne dikk na ba juróomi ba nga xam ne 10,000 at ndox digganteem ak waa barab ba, mer ji mu mere borom bakkaar yi mu dal di dellu sugg daal di ci seytaane. Bu mu ci seytaane daal di gëdd waa barab ba. Foofu rek képp ku Yàlla bindoon tàggoo ak sa sago. Yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaatu wasalaam dal di laxas ci fere aatu, fàtte na Ismaila, Seydina Moussa langaamu ci fere aras, fàtte na Ali, fàtte na Haruna ak Imran. Seydina Isa alayhi salaatu wasalaam dal di dugg làkk moom itam ci aras, fàtte na Mariama, fàtte na Yaxya. Moom la Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam suñu borom ne ko jógal indi safara. Seytaane ñoom safara rëcc na leen, amatul benn mbindeef bu mën a taxaw ci kanamam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaxu ba téye ci càllale bi. Te safara daal ne ko Muhammad, mbindeef mu sell la mu tedd la, bëgg laa laal ñëw sama kanam. Seydina Jibril ne safara teg diinam, xanaa xam nga kii taxaw ci yow. Safara daal di dellu mel ne lépp boobu ci naaj bu tàng rek. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam téye ko ci loxo ne joor wax na ko ba ci kanam suñu borom tabaraka wa taala, xalaat ko ci càmmoñu suñu borom, daal wax ne suñu borom ñaari loxo ñëpp bu ci nekk ndeyjoor la ne ci leen misaal. Safara daal di ne yokk làqu foofu. Dañu bu keroogee nag jëf yi jëkk a feete ci jëf yi doomu aadama yi moo di jikko ju rafet. Laa ilaha illa allahu kenn mënu ko feete ndax xajul ci balaas yi. Keroog daañu feete lépp, balaas yi bi ñu ko tegee leer la. Mais yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy taxaw ci càmmoñu aras, yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaatu wasalaam mooy taxaw ci ndeyjooru aras. Bu ko yonent bi waxee sallallahu alayhi wa sallam dañ ne ko ndeyjoor dee gën càmmoñ ci la Ibrahima tax nga féete càmmoñ, mu ne suñu borom daf ma ko placé ba tey ngir yërmande, ngir bu ma gisee koo xam ne bëgg naa mu tim ma ci, ndax ñi jëm safara càmmoñu aras la ñuy jaar, ñi jëm àjjana ñuy jëm ndeyjooru aras. Bu ko defee ñi jëm àjjana jaar ci ndeyjooru aras, moom Ibrahima dugg àjjana, ñi jëm safaan ba bu ñu rombee may tëju dem. Bu keroogee lëndëm boo xam ne moo gën a tal asamaan, gën a tal suuf, mooy muur suuf si ak ñi ci nekk, jinne yeeg seytaane yeeg malaayika yeeg doomu aadama yëpp daje. Jëmm ji ci nekk la lay leeral mooy sa leeru iman, sa leeru ngëm. Leer yonent bi alayhi salaatu wasalaam mel ne jant bi. Keroog nga gis koo xam ne leeram day mel ne weer yi, nga gis koo xam ne leeram day mel ne lamp, nga gis koo xam ne leeram day toll ni jabal montagne bi gën a rëy ci montagne yi, nga gis koo xam ne leeram day nekk ci baaraamu biiram bii, léeg-léeg mu ne xay mu raf mu daal nekk rek gën a xam. Nga gis ñi nga xam ne dañuy raam, nga gis ñoo xam ne dañuy bërëmu, nga gis ñoo xam ne dañuy jaar ci dëkk boo xam ne mu gën a ñëw ay rent ci pusa ñu di ca diri ko, nga gis ñoo xam ne dañuy dekki wodd ba gën a rafet, nga gis ñoo xam ne dañuy wodd defe mbaxana, ñii defe ay dàll, ñii di ñëw tubéy, ñii am turki dong, ñii am ngemb, ñi nga xam ne xaawa faxe dana leen di ci seen ndigg, ñi nga xam ne dara du leen war ba bëy yeeg xar yeeg nag yi topp ñoom di leen ree. Naan leen dañu nekkee àdduna ne yéen da ngeen ñu daan ree te booba xamu leen Yàlla suturaal na ndax yoo xam ne mu raw tey jii nag xamuñ lu ñuy mujjee ndax atte bu ñu waaye daan leen ree ci tey. Doomu aadama yi ci seen leer yooyu la ñuy jéggee aras. Da nga gis doomu aadama yoo xam ne ci leeru xar kanam moom ngir ngëm gi mu gëm, kàttanu ngëmam ak leeru ngëmam, safara nga xam ne ci la jaar ci aras, ci kawam la ñu jaar, buy jaar ci siraat safara daf daan gaaw a jéggi sax leeru xar kanam gaa ngi fay safara. Xam ne kon safara ñu tànge ak nga xam ne moom la ñuy mbugal jaam ñi, ñu nekk li woon ci càllale loolee rek kàttan gi mu am ak tàngaay yi, ndegam doomu aadama Yàlla dina ko wërsëgale ngëm boo xam ne kàttanu ngëm jooju Yàlla mën naa fay safara. Kon nga xam ne suñu borom wutale na doomu aadama yi lool, ndax keroog bu ñuy jéggi siraat nee na nga xam ne mu dañoo gaawee ne xel, ñi gaawee ne melax, ñi gaawee ne fasu naaru góor, ñi gaawee ne kuy daw, ñi gaawee ne kuy raam, ñii di dox. Nga gis jëmm joo xam ne day ñàkk ci siraat, ñi nga xam ne moo gën a sew karaw, gën a yëngatu jaan, néeg bi 500 at la, nga tàllal 500 War bu jàllale la sa bàkkaar nga yem di ko uttee ñi nga xam ne dañuy nga gis nit koo xam ne day ñàkk xooj yi xottiku, safara bi di ko aral di ko di taal karaw gi, léeg-léeg mu lakk tànk yi, mu muut di raam di doxlu nangam 100,000 at ba jàll. Bu wàccee gees xool fi mu jaar, dal di sant Yàlla ne suñu borom defal ma xéewal bu ma am mukk ne am naa jàll fii. Loolu dañ xam ne bi ñu fekkee bés bi jaam ñi ba noppi, xam ne keroog naar bi teel laq dafa waa sax li ñu tudd taslim foofu lay feeñee. Jëm yoo xam ne day ñëw ànd ak yiw wu bari, mu toogee ko mu yiw wu diis ba nga xam ne nit ki damay ne moo ko jëm dikk ne ko man de waay mas nga maa wax baat boo xam ne naqari ma te baalu ma ko, mu daal di seet ci yiw wi li mu amoon lu tolloo la mu doonoon kee jox ko ko, wala ñu ne ko man day mas nga maa xaañ wala meloon nga mu bon, ñu ne ko man day mas nga maa def nangam. Doomu aadama yi ñëw di jàpp seen xaq ci moom ba dese dara, ñeneen taxaw ba tey taxaw kon naan ko fay nu suñuy xaq, amatul lu mu leen fay, ñu fab ci bàkkaaru yoon lu tolloo la leen amee ci xaq sëf ko ba mu ji mu diis dann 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 dann. Loolu xaq yi doomu aadama yi moo koy waral. Moo tax doomu aadama bi nekk war nga wax ni ko sa morom, wattandiku sa dëkkandoo, te dëkkee baro te yéene ko li nga yéene sa morom, yéene ko li nga yéene sa bopp, loo ko xamal ci lu baax wax ko ko, lu ko Yàlla jox nga yéene ko ko, doo ko fexeel, doo ko beddiku, doo ko jébbale, nga def ko ne sa bopp. Ngeen gëm ne li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne jullit ñëpp ñu ngi benn benn cër, ba ñu demee ne benn jëmm, cër bu ci tawat wala mu ràgg wala mu mettit lu mboolem yaram ñëpp dal di tawat. Parce que noonu dañ bokk ci li ñu jël keroog ëllëg. Baat laa ilaha illallah bokk na ci li nga xam ne dana musal keroog ëllëg, hasbunallahu wa ni'mal wakil, laa ilaha illallah ak subhanallah walhamdulillah wala akbar bokk na ci li gën a diis ca balaa ya. Ñi nga xam ne nag suñu borom daf leen tegoon balaa ci àdduna ñu mun ko, ñoom bu keroogee seenu yiw kenn mënu koo peese, kenn mënu koo meetare, kenn mënu koo wàññi, dañ leen koy sotti di leen ko jóoral ba nga xam ne sa pexe woon sax bu jàlloog lañ leen jox dana ngéejoo woon ba nekkee ci àdduna ñu suufa yaramam lépp mu defee ay góor. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xam leen loolu ba tàyyi, ndax toujours ci saxaaba yi day am ku natt lu metti dal, boo ñëwee jàng ko ko mu ne la nga mun ñu fay la àjjana wala ma ñaanal la. Xataada bi nga xamee ne ca xare ba dañu ko bëtam, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne sama bët dafa soq, loolu bëgg nga ñaanal, mu ne ko bu la neexee ñu fay la bët ci àjjana wala ma ñaanal la mu sa bët dellu na woon. Mu ne ko man day dama am fii ñaanoon fi am bëgg ma dellu am na am dikk. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam laal bëtam, mu koy rafet sax bët ba woon. Benn jigéen boo nga xam ne dafa daan daanu rab, bu daanu day say, mu dikk ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne dama ànd rab, bëgg nga ñaanal ma. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko teel a muñ, bu ko defee Yàlla fay la àjjana, bu la neexee ma ñaanal la. Mu ne ko dem naa muñ, Yàlla fay ma àjjana, waaye nag dama ñaanal ba bu ma daanu ma xawi ko, suñu borom ñaanal ko loolu. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne woon ñi ngeen di mel bu ngeen toogee ci man, ñi seen xol di mel ni ñuy àgg ci Yàlla, bu ngeen ko mënoon a wéyee, kon bu ngeen di dox ci mbedd yi malaaka yi di saafara ak yéen. Ko di wax Imran ibn Husayn bokk na ci ñi nga xam ne daañu saafara ak malaaka yi di waxante ñoom. Benn bis benn taab dal ko lu metti, mu daal di koy gàjj, buñ ko gàjjee gisatul malaayika, loolu metti ko, mu xam ne natt bu ko Yàlla tegoon la, te Yàlla képp kum sopp daf lay nattu, waaye natt bi gën a mette la sa daraja gën a kawee. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ci gën a jege jaam ñi ci nit ñi mooy yonent yi seen gannaaw ci gën a metti musiba. Imran ibn Husayn dem di jooy loolu ba taab ga dellu si, mu bañati koo ñaar boo def di gisati malaayika yi, nan nga gisante malaayika yi, noonu ba suñu borom gërëm taab ga. Gis na nag kon képp koo xam ne suñu borom teg na la fii ci àdduna, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na aji feebar mu ngi ci keroog Yàlla ba ba muy wér, bu dee ca feebar ba ba xam ne yàlla ko teg àjjana lay dugg, bu fekkee ne moom lay itam dellu ca la nekkoon ñu Yàlla nekk fa. Aji feebar malaayika yi dañ koy bal guddi ak bëccëg. Kon it naka noonu feebar lépp loo xam ne dal na doomu aadama ci tiis moo xam ne Yàlla ko teg, da ko teg moroomu jaamam te mu mun ko moom. Keroog bis boobu nag nga xam ne mooy bis bu tiis bi bu mag bi nga xam ne jaam ñëpp di jublu te kenn du ca fekk, xam ne bu keroogee way ramu ñi daañu ramu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yadxulu fi shafaati rajulin min ummati misla rabi'ata wa Mudar. Ñenn ñi neen Seydina Usmaan tax muy wax, ñee Uwaysul Qarni yi moo tax. Ci misaal mel na ku ne keroog yow ma xiyaam kenn ci sama xeet yi dana toll dana ramu lu toll ne giir Banu Rabia yëpp ak giir Mudar, maanaam mel na ku ne moom toll ne ko tukkulóor yëpp kenn doon lay ramu, ba xam ne kon ramu yow am na. Bu keroogee yonent yi daañu ramu, awliya yi daañu ramu, malaayka yi daañu ramu, ulama yi daañu ramu, borom ñi nga xam ne sax seen ndey seen baay gërëm na leen daañu ramu. Bu keroogee keroog la jaam di gën a mën a ramu keroog lay feeñ, waaye fii ci àdduna dara feeñ bi. Doomu aadama buy dox te dee boo yaa ngi ci dara, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu leen woon saxam seytaane ceeb seen roo tax ko bu leen seen yaram, ndax doomu aadama kat waxtu woon tolloo ci sukuraat dana mar mar loo xam ne bu ñu ko wëggee woon géej gi ci àdduna yëpp du tax mu màndi. Te bu tolloo ci jamono boobu Iblis.
Ko ñaari seytaane, ñaari jëm ñoo xam ne kii day am melaw ndeyam, kii am melaw baayam. Bu ñu agsee fas ko yéenee tàqaleeg ngëm rek ngir mu dee ci kéefar. Kii naan ko dee neel dee naa ci diine yahud ndax moo ngën ci diine, kii naan ko neel dee naa ci diine nasaraan ndax moo ngën ci diine. Maroo mar daañu amee kaasi ndox yu sedd ne ko dañ lay jox nga naan ko naan. Bu fekkee nag suñu borom lay yërëm la, ñaari malaaka yi yërmande wàcc, bu ñu wàccee seytaane yooyu ndaw ñu daal di ci wax naa ko tàyyi ci conférence ne doomu aadama fi ruuxam di tàmbalee génn ba ñaari baaraam day tàngam yi tàmbalee sedd, ba ñaari nag yi ba dañuy boqiku, mu génn ci àtte àdduna, gisatul déggatul li xew ci àdduna, dana nekk ci beneen aalam ci yeneen mbir yoo xam ne suñu borom dong ko xam. Foofu dafay xew lépp doy waar, ndax doomu aadama bi lu dee gaaw gaaw mën naa yàgg ci nit ci téeméeri junni at, lu mu yàgg yàgg ci nit ñi ci saa yi mën na gaaw ne xefi lu bët. Loolu tax na nee ñu aras ci boppam jawhar la bu leer leer boo xam ne mel ni seetu, doomu aadama bi lépp lu mu jëf daf cee marqué nee duñ foto, nga xam ne wax bu muy dee loolu day mel ne film bu jëmalee mu jàll jëfam yi mu jëfoon yëpp yëpp, li ci bon li ci baax, waxtu woo xam ne roo ngi rot fekk mu jàng li gën a bon ci lam jëfoon, rooxam rot ci diggante boobu day daal di doon koo xam ne dañoo ñaaw njort ci moom. Bu fekkee nag dajante nag li gën a rafet day daal di moo tax dee ba teel nekk xatar, nekk lu doy waar, nga xam ne tawat ko gën, tawat yoo xam ne dem na ba léegi sa gëm wala mu wàññi ko moo gën dee bu bett. Waaye dee bu bett itam fekk gannaaw nit ki gëmoon na Yàlla te daana jaamu, lu yàgg yàgg ngëm boobu dana bàyyi ci xolam loo xam ne mën na ko soo bu ànd ak coobare Yàlla. Waaye li nga xam ne moo gën a dëgëral ngëm mooy nit ki woyofal bu woyofal ajoom ci àdduna, ajam bu mu aj xolam ci àdduna, fàttali bu muy faral fàttaliku dee, bu muy fàttaliku ëllëg, bu muy fàttaliku xàq jaam, yooyu yëpp bokk na ci li nga xam ne moo gën a dëgëral ngëmam te bokk na ci li koy sowee yow xiyaam. Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam bu mu fi dikkee ba ni mu fi jógee amul dara lu jariñ bi nekk lu dul tegtal na leen ko, amul dara lu leen ci lor lu dul wax ni ko mu leen ko. Ba mu fi jógee ulama yi nga xam ne ñoom la ñu ay ulama wala su doon jaayee ñu taxaw ñu nekk li yonent bi daan wax, li mu daan tere ak li mu daan digle ngir di fexe ba jaam ñi mucc. Ñooñu itam yoonu xiyaam bu ñu dekkee kenn ku ci nekk ndëppal wurus loo xam ne day xot ci asamaan si leer ko kenn du ko mën a xool ngir dara joo am. Ndax bu keroogee ulama yi nee ñu ñett ñii la ñuy seete rangoonu aji ragal Yàlla ci yeewu guddi di julli, ragal boromam bari jooy, rangoonu mooy toq ak ñi doon xare ngir yëkkati baatu Yàlla di xeex ak yéefar yi, seen deret di génn ci seen yaram jooju dañ koy peese rangoonu ñëwee. Ak daa yi nga xam ne moom la ulama yi wane diine ak di leeral l'islam, daa yi ñu doon dundee ñetti ndox yooyu la ñuy peese yow xiyaam. Bu ñu ko peesee dañuy dajale deret yi ci ngay ci jaar ak rangoon yi ci ngay guddi ci julli ngir ragal Yàlla wala ci guddi gi. Bu ko defee kon rangoon yi dañuy njëkk a peese daa yi, bu ñaa bu malaaka yi ne rangoon ji wa itam wat na daa yi, mais kon borom rangoon yi seen rangoon diis na, diisal na seen i balance, balance yi attanu ko. Aw leen yoonu àjjana, ñu ne ba aw leen wa ko daal ne déet ñu taxaw, ragal nañu Yàlla kat ba jooy waaye moo ko waral, ñu leen waxul woon dara duñu ragal Yàlla ndax moo war a yoon Yàlla ci seen ñaar kon nag taxaw leen. Ñeneen ñi indi ko damu suba daay mooy dara bi jihaadkat yi, ñee dara bi jihaadkat yi la lépp suñu borom ngir bëgg a wone maqaamu ulama yi. Deret yi suhadaa yi buñ ko peesee daay ulama yi, ñu ne deret suhadaa yi la war. Ñu ne kon suhadaa yi dem leen àjjana, ñu awee ci yoonu ulama yi waxee nañ taxaw, nañ teg ko xalaat. Ñu def ñoo leen xamal Yàlla ba ñu àttana jaay seen deret ak seen bakkan, ñoo leen xamal ne suñu borom jënd na ci jullit ñi seen deret ak seen alal ak seen bakkan. Kon nag ñu am loolu def ñu def. Ñu daan leen yéen suñu borom daf leen a denc teraanga joo xam ne ëpp na teraanga ñii. Ne borom nag ñu dem leen àjjana, borom deret yi dem leen àjjana. Ulama yi nag ñu tegal leen kenn ku nekk siis bu féete kaw siis wurus boo xam ne firiyaan la ba taxaw ca ndëppam wurus boo xam ne day xotti asamaan si ne ca, boo jógee ñu ne la romb ci jaam ñi ci sa wetu ndeyjoor nangami téeméeri junni, romb ci sa càmmoñ nangami téeméeri junni. Ñooñu toog bu keroogee alquran ci boppam dana dikk ca melo woo xam ne kenn musu la gis melo waa mel noonu. Nga xamee ñi daan jàng alquran ñëpp ñoo koy topp di mbamboor, mu daal di ñaaj jullit ñi mu ci àjjana, ñu ànd ak moom ci àjjana. Boo xamee suñu borom di àtte jaam ñi, ñu jéggi siraat, ñuy jàll ba nga xam ne mbooloo mi nga xam ne duñu fii duñu fee. Lim nañu juróom-ñeent ñoo xam ne ci lañ bokk ak ñi nga xam ne seen yëf seen ayam te amuñu leneen leen xet ñoo leen bu laal miir bu gàtt diggante àjjana ak safara, nga xam ne bu ñu fa nekkee keroog gis ba nga xam ne ñii dugg nañu àjjana, ñii dugg safara, waa laaraaf nekk laaraaf, ñu daal di woo dee mu mel ne xarum seereer, ñu teg ko diggante àjjana ak safara. Yonent Yàlla Yaxya alayhi salaatu wasalaam amee paaka bu toll nii, ñu tëb dee Mu ñëw fii, Yàlla ñu Yàlla musal ci moom, mooy ki gën a bon ci ñun, mooy sunu noonu. Ñu daal ne waaja ndax xam ngeen kee? Ñu ne waaw, kii mooy dee, mooy sunu xarit bi nga xam ne moom indil xéewal bi gën a màgg, teraanga bi gën a màgg, daraja bi nga xam ne du dem mukk, du dakk ba saa taxaw, loolu du dakk mukk ba abadan, ba abadan, maa daal samaawaati wal ard. Nga xam ne kon dee boobu lañ ko daal di leen di nag safara, la qadarallahu wala samaha, mu daal di ci sóob jëmmee nga xam ne texe yi nañ mel ne mbar boo xam ne day waññax, ñu ngi ca tëmbee ñu dog ya di wëndeele ci lu ba ñu ne ko ci seen kaw ba mu wëndeelu seen jooy ya ak seen loxo ya ak seen xuloo day dem abadan maa daam samaawaati wal ard. Nga xam ne gépp ruu boo xam ne nangu woo amul Yàlla ba abadan doo génn mukk. Gépp ruu boo xam ne nangu na Yàlla am na am ko la da cay des ba sa bàkkaar set nga dem safara. Ñu ne jëmm ji mu génne safara ñëw ci àjjana dana ci am lu toll ni àdduna, waaye bu ñëwee dañuy tax seen bakkan ndax xetam, ndax safara melo melo ak raglu boo xam ne bii raglu na ko. Nga xam ne nag kon jëmm yi dana jóge ci àjjana dikk ci waa safara, jëmm xam ne ko ne ko ee jiw sàngam ndax xamoo ma ko déedéet, man de xamoo mosuma laa gis de. Mu ne ko xanaa dafa fàtte bis sàngam nga mar sonn ma may la ndox jox la foo toog, xanaa tey nga fàtte ma. Jëmm ji daal di fàttali ko loola daal di wëññi gees suñu borom ne ko ko dem àjjana doo am lu la naqari, waaye ji la am na loo xam ne bëgg naa koo fay ndax doo ma ko génnee mu ne ko xakay daal di génne waa ji mu génn safara daal dem àjjana. Kon nga xam ne jëm yi nga xam ne ni ñuy saxe àjjana moom amul yow ba keroog bi ñuy jàkkaarloo suñu borom, buñ gisee suñu borom xam ne leer ne dem àjjana li muy neex neex gis suñu borom tabaraka wa taala ko dàq. Bu ñu jógee fañ ko doon gisee bu ñuy dellusee dañ leen di fakk lépp àjjana daf leen di fakk ndax dañuy dàq la woon, waaye buñ fa nee gi lépp soppiku melaat na bànneex bi mel noonu. Safara itam nag li ma waxoon ne képp koo xam ne lu toll ne pepp dara maanaam atom ci gëm Yàlla nekk na ci saxal su la ci yàgg yàgg dañ ci génn. Dana am jëm yoo xam ne buñ ne leen woon suuf si ni mu toll ci ay pepp suuf bis bu nañu sax ci benn pepp bis bu jeexee ngeen génn safara dañuy dëkk. Nga xam ne buñ leen génnee kenn ci ñoom buñ ko génnee safara taal taal bi gën a tàng ci àdduna teg ko ca daf cay biir dem ci 70,000 at ndax sedd ci moom. Ñu leen leer ne bu ñëwee safara safara bi saxaara ma da nga ko mën a ndax daf lay leer ne safara bu xoosee tàngul bu weexee tàngul. Yooyu say mooy yi ñuy way sax da ngay gis ne bu tàngee ba tàng ba tàng day sax beneen couleur bu weex ba xonk benn mu bëre wala mu weex. Bu ñu nee kon safara yow na am day ñëw nga xam ne doy waar te kat ku la dama def jiw bu dagg naam jiw na xëy yi ko saabara suñu borom wax dañ leen koy baxal leen xam di leen wàjj waxtu wu ñu ñoree ñu soppi seen der woowu nga leen def. Wóor na ne kon yëpp doomu aadama bi nekk ci kaw suuf loolu nekk sa kanam moom nga liggéey te nekk àdduna bi lu gàtt lu gàtt gàtt. Wóor leen ni ñu waxee ne ñett ñi tayeel jarul ñàkk, bànneex jarul gàcce, àdduna jarul àllaaxira. Bi ci gën a dëkk mooy àdduna jarul àllaaxira. Àllaaxira moom ku fa yàqu rek yàqu nga ko faaw, ku fa baax rek baax nga ko faaw. Ndax doomu aadama ji gën a tuskare ci àdduna yéyee metti fu mu toll kenn faale wu ko, ñëpp di ko toroxal, amul dara, amul wér-gu-yaram, mun la jege nit ñi, mën a jaxasoo nit ñi. Bu ñu ko newoon teg ci àjjana benn seconde génne ko, bu ñu ko nee ndax mas nga am lu la naqari ba nga juddoo tey, mu ne mas nga am mukk mukk, man bi ma juddoo ba tey ci xéewal laa nekk. Te gën a xéewlu ci àdduna gën cee dàq nguur, ëppale ci, dàq ci doomu aadama yëpp xam ko di ko jaamu. Buñ ko newoon tem ndax ci safara fi bët di dale ci mbaar mi dale ci kaw mbaarum suuf mi ak ci muy xettee, buñ ko génnee da ko mas ngaa am lu la neex ba nga sosoo ba tey, mu ne mosula am mukk mukk, ba ma sosoo ba tey ci naqar laa ma sosoo, mosuma xam lu dul naqar. Nag di xam ne dara ko bi may tàmbali sax yaakaar naa ne dina am ba léegi xam ngeen ne loolu ba tey nag ba tey guddi gi moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko moom. Te li ma waxoon sànq yéen a dundal ko nga xamal suñu borom ne xéewal bi ñu xéewal te mooy Muhammad mi ñu indil xam nañ ko te daañu ko jox xam suñu xol yëpp sopp nañ ko ba mu mat. Lépp lu ñu am kon muy alal muy coono ñu jaay suñuy nelaw ak suñu nooflaay jëndee ko ko suñu xol fayal lu Yàlla. Soo xam ne nag boo demee da ngaa am ay xaq di ko fay, ñi am ay xaq di la ko fay, li nga liggéey itam te nga sellal ko Yàlla tax nga am ca yaakaar, loolu la xeeb dara. Kon bis bu mel nii dafa mel ne jiwoo ak njëkkante képp ku ci gañe gañe nga faaw. Loolu kon ngeen gën a bu fekkee ne am na ay laaj kon rek ñu kon ci biir waxtaan bi rek loo xam ne rek yaa ngi jiwoo.
Bariwul. Xanaa bu ñu sant Yàlla julli ci Yonent bi, di la ñaanal sunu borom barab ngay.
Bu ñu nekk ñu nekk suñu kanam, Yàlla yokk say may, Yàlla bala fi yokk say may ak say xewal ak say wilaaya. Yàlla bu la nekk ci dund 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 200 doon lu ko Yàlla ko wér a def. Gannaaw ba ñuy laaj mooy ñun dañoo am lu dul borom dugg suñu sañoon moom la ñuy tegee mooy suñu réew mooy suñu yaram te Cheikh Ahmadou Kabir te xam nañ ne sax ñeneen ko tegi waaye naka la ci lool ne ngeen doon wax ko suñu réew ñu ko déwén ñu la ñaan mu nekk ci Cheikh Ahmadou Kabir ndax amuñu lu ñu moom, amuñu lu ñu moom, mooy suñu réew suñu yaram. Wasalaam.
Ñaari yoon boo xam ne jaaxal na du tax ndax ñaari yëf. Ñëpp la moo di su nga def moom moom guddi gi moom rek la ma ko mën a waxtaanee yu set, waaye itam gannaaw li mu ne innama ana rahmatun muhdaatun, yéen a jóge ci Yàlla jëm ci jaam ñi fu mu mën a jaar ak nu mu mën a toll, sallallahu alayhi wa sallam mooy sabab ba kon ba tey ci ngëneelu yonent bi, ndax dañ ne karaama yi awliya yi def yëpp ay mu'jizaat la ci yonent bi. Tax kon Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam doomu aadama yi ulama yi am nañ tuuti werante ci ne ndax moo tax Yàlla bind mbindeef yi, ndax am na ñoo xam ne dañu ne bu ñu woon moom suñu borom du bind dara. Am ci ulama yi tey axbaar rabbaani yi ñu ne ah kay suñu borom du bind ci coobareem kenn, waaye nag xam nañ ne moo gën lépp lu Yàlla bind, moo gën lépp lu Yàlla bind. Borom xam-xam yi jullit ñi ñoom ñëpp ak ñu ñu toll biñ bindee Zamaxshari yi d'accord nañ ci ne Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moo gën bindeef bu suñu borom bind. Zamaxshari yi moom rek wax wax joo xam ne kenn d'accord ci ak moom, te it la mu wax amul. Moo di ne moom dafa bëgg ne Seydina Jibril moo gën ci mbindeef yi, waaye dañu ne Seydina Jibril ci boppam ci leeru Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam lañ ko bind, ci xolu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam lañ ko bind. Te Seydina Jibril suñu borom bind na malaaka moo xam ne bu ko Seydina Jibril gisoon xam ba seey ndax ragal ko, te mbindeef mooma ci leeru Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la juddoo. Malaaka mooma ci boppam am na meneen malaayika muy wax ruux, mënul dékku gis ko, bu ko gisoon moom it seey. Ruux moom itam am na beneen ruux boo xam ne noonu la demee ci moom ba àgg ci ruux bi nga xam ne kenn mënul leen liggéey la, du ñu mën a waxtaane ci moom dara, du ñu mën a wax ci moom dara, ñu ko bàyyi noonu. Kon loolu lépp Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ci bind bi ñu ko bind ci xolu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu bari xam-xam ba gannaaw ruux moom lu dul ñaar ci malaayika yi mënu la xam-xam. Waaye Cheikh Abdoulaye Dabakh wax na ne Seydina Jibril bu dundoon 30,000 at, dellu dund 1000 at, dellu dund 10,000 at di jàng, du tax mu jege lenn ci xam-xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Ahmadul Busiri nee na fa inna min juudika dunya wa darrataha wa min ulumika ilma al-lawhi wal qalam. Adduna ak alaxira yëpp ci sa tabe la jóge yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lenn ci sa xam-xam yi, xam-xam yi ca lawhul mahfuz ak yi ca xalima ba nga xam ne moo bind ca lawhul mahfuz. Dañoo suñu borom dafa am ay pays, ummul kitaab yi moo jiitu, gannaaw ummul kitaab yi al kitaab yi mubbiin moo ca teg moo ci tegu, gannaaw al kitaab yi mubbiin, gannaaw al ummul kitaab al qalamul la'la nga xam ne mooy ar-ruux, gannaaw ummul kitaab bi soog a ñëw te mooy lawhul mahfuz. Ummul kitaab bi mooy ndeyi xam-xam yi, mooy bërëbu xam-xam suñu borom yi. Mel na daa ji ñi nga xamee ne ndoxum daa ji mën na bind kaamil alxuraan ngi ci, bind xasida ngi ci, bind salaatu ala nabi ngi ci, bind leetar ngi ci, bind nga xam ne suñu borom xam na tabaraka wa taala lam ca nam xam na ko ak la mu ci def. Waxtu woo xam ne alqalamu laala sanko na ci daal yi sàq ba nga xam ne moo ca topp ak lam war a bind nga xam ne moo nekk ci al imaamu mubin, moo nekk ci al imaamu mubin, mooy alqalamu laala war a bind ci àlluwa ji nga xam ne mooy lawhul mahfuz di alkitaabu mubin, nga xam ne alquran ni mu toll lenn bind ko ak xam ba xam ne lépp luy am ba dafa di taxaw ci àlluwa lañ koy bindee. Nga xam ne maa nga ci juróom-ñaari asamaan, asamaan si ñëw àlluwa nga ca àlluwa joo xam ne lépp dana war a xew ñu bind ko ca, am leneen lu waral ñu far ko. Ba ca lawhul mahfuz yi tax ñu ko lawhul mahfuz mooy àlluwa ji nga xam ne luñ ca bind duñ ko far mukk. Am na ci awliya yi ak ci lenn ci ak ci yonent yi ak ci lenn ci malaayika ñoo xam ne bu xalima ga sëppee mooy al imaam mubin ba lay bind ci xalima ga xam nañ ko, xam nañ la muy bind ci lawhul mahfuz mooy lu néew néew néew, bokk na ci Muhyiddin Ibn Arabi ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Am na koo xam ne danaa ci def maam Cheikh nee na mooy Muhyiddin Ibn Arabi ñoo bokk suñu naanu dañoo raw ulama ba nga xam ne Muhyiddin Ibn Arabi lu mu daan wax dañ ko daan weddi, yeneen awliya yi dañ ko daan weddi. Loolu yëpp sallallahu alayhi wa sallam nee na awwala ma xalaqa Allahu jawharatan, suñu borom bi mu njëkk a bind mu mel ne maanaam mun ñu ne keroog jamaa ndax lu raw jamaa la, ba nga ko xoolee mu tiit set ngir leeri xar kanamam, suñu borom bind ca leer Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu sëmb ci juróom-ñaari géej, géej bi ci nekk mu am ci ay juróom-ñaari
70,000 at di sabal suñu borom, xeetu sabaa boo xam ne nga xam ne xeeti géej yooyu xudra, ikram, maarifa, shafaa, xuddan, juróom, xikam, yooyu yëpp jaar na ci géej gi ci nekk ba nga xamee ne xeeti sabaa wa muy sabaa bi nga xamee ne fekk na leer ci ay leeri awliya yi wala leeri malaayika wala leeri yeneen yeneen ci fekk ci. Moo tax wala yu mën a taxaw ne jaamu naa suñu borom nangami téeméeri junni at suñu borom tërul aadama. Kon suñu borom, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na awwal ma xalaqa allahu al-aqla qaala lahu aqbil fa aqbala alayhi, thumma qaala lahu adbir fa adbara alayhi, fa aqsama bi izzatihi wa jalalihi innahu lam yaxluq xalqan a'azza minhu fa bihi nu'tu wa bihi yahwi. Suñu borom tabaraka wa taala la njëkk a bind muy al aqlu, mooy leer Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ne ko wan ma gannaaw, mu wan ko gannaaw dem, mu ne ko dellu si wan ma kanam, mu wan ko kanam, mu ne ko giñ naa ci sama mag gi ak sama tedd nga gi ne musuma bind te duma bind mukk mbindeef moo xam ne dana teddee ne yow ci man, te képp ku may jox ci sa ci yow ci sa daraja laa koy joxe, képp ku may xañ ci sa daraja laa koy joxe, kooku Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag bu nee guddi gi bu ñu waxtaanee itam benn wàllu ak yi muy genn ci yëpp di tudd keneen, lépp ngi bokk ci taw yonent bi, comme ni Muhammad Bisri radiyallahu taala anhu ne ko fa inna min juudika dunya wa darrataha wa min ulumika ilma lawhi wal qalami. Bokk na ci sa tabe adduna ak alaxira, ñaari kër yëpp ci sa tabe la, lenn la ci sa xam-xam yi, xam-xamu lawh ak xam-xamu xalam, kooku mujj tamit sallallahu alayhi wa sallam rek ko jagoo gannaaw bi Yàlla wéyee. Man ñaar, benn boobu mooy li ma njëkkoon a jaaxal ci laaj boobu ci masal bi. Ñaareel bi mooy maam Cheikh day wax dëgg mënu ma ko waxtaan, mënu ma ko waxtaan ndax ñetti mbir itam. Benn, ci suñu borom tànn la, fonk ko ba nëbb ko jàmm, moom ci boppam xam na ko, wax na ko, wane na ko. Kon loolu ba tey mën na tax ñu gën ci sori. Ñaareel bi man mënu ma ko seede, mënu ma ko seede ci yoon, waaye li nga wax lépp nag sama taayu bàmmeel xam naa ne man ko gën a Yàlla dinaa ko fekk te dara ma sama lay yow kon te li nga wax itam waxuma ko lu dul ngir Yàlla ak yonent bi ak yéen ñi nga xam ne soxla ngeen loolu seen xol, ma yaakaar mu jëriñ leen, ñu waxtaan ak ñoom ci tuuti rek. Kàddu yu gàtt laa ci wax. Li ci may tàmbalee moo di man ñii bu ko ma ko nettalee génne na sama nopp, xale bu ndaw laa waaye fàtte moom mokkul ci laa yemale. Bu jógee ci dëkk ba benn naar bu ñu daan wax Sëkkaan yi moo fi daan jaay ay téere. Mais benn at naar boobu jaay téere yi tey nee naa ko yow de xamuloo dara, da ngay jaay ci téere yi waaye xamuloo dara nekkate. Ndax daf maa laaj laaj boo xam ne nee na mboolem mbindeef mu doon da nga jaar juróomi jaar-jaar yoo xam ne benn bu ci nekk laaj too bu ñu lay laaj ak topp too bu ñu lay topp too, da nga dem ba defe ne suñu borom bindul benn mbindeef bu dul yow, nga xam ne da nga jàq ba jaaxle ba da nga fàtte lépp lu Yàlla bindoon mu dul yow, da ngay yow ba nga la bindoon. Waaw, juróom-ñaari jaar yooyu ku ci war a jaar ba noppi, yéen ñi nga xam ne da ngeen a bëgg a gàdduwaale ñeneen, loolu de jaaxal na. Nee na ko yow xam la dara tuuti ba loolu ne ko faggu doo ko mën, ku ko mën ci nga koy lijjantee ba mu leer nga soog koy def. Nee na yow ci am de jàppandi téere baax dana bari, mu ne ndax ñàkk gor lekkuwul. Kon képp koo xam ne sa moroomum jaam ne yow fab na mbiram wékk la, rafet njort tax nga nangu ko mu ñàkk di la jox, wala nga ne Yàlla ku tedd la, wala borom xam-xam laa, wala borom jaamu Yàlla laa, loolu la loo xamul. Ndax lu tax jaam dafa xamul boppam dara, xamul ëllëg. Parce que waaye ko ba qabrin yuzaar wa saaxibuhu fi naar, bari na bàmmeel bu ñuy siyaare te borom ma nga ca safara. Mel ni Masaalikul Jinaan, Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu di wax naan wa surtout muntasira fil buldaani wa huwa ka la Rahmaan. Bari na jëmm joo xam ne fu jaar adduna bépp seen xol day naaw, ñu topp ko, gëm ko, wóolu ko, fonk ko, di ko jox seeni alal, seeni ñaq, di ko waxal ngir yëkkati dara jaam, yéene ko lu nekk, defe ne moo gën ci àdduna, fekk moo jabooteem képp fa Yàlla moo golo ñoo. Maa ngi wax dëgg ngeen ne mu Cheikh lan mu ko wax, du ma ko wax. Li ma leen xamal daal moo di ne nee na daal ñeme ma ko dama am fay, ñeme ma ko dama am fay. Loolu la. Am na ci yoo xam ne kenn du leen ko wax sax, loolu yoo xam ne ñeme ma ko wax. Benn ci rek, benn ci rek lu tuuti loo xam ne da ngeen koy déglu seen xel, teg ko ci Yàlla moom lépp, ku libre lu ko neex lay def, kenn ñemele ko sàkkal ko fu muy yem. Nee naa sànq bu ko sooboon mbindeef yëpp mu may ko kenn, ndax mas naa rey mbindeef yi mu bindoon yëpp ci kaw suuf ngir bakkan Nuux alayhi salaatu wasalaam.
Yonent Yàlla Moussa li muy bëgg 300 wàll yi suñu borom rey leen ikraama leen ngir teral Moussa alayhi salaam. Gis ngeen balaa ñu baaw rey itam ñu def ak diggante Moussa ñu ko noonu. Am na doomu aadama yoo xam ne suñu borom may na leen ñu fekk la rey la sax sa alal te dara du leen ko fekk, dina mu nekk yëpp ko. Moom de daa wax ne mboolem ku nekk fii ci jàmm li maay sa sëriñ, mooy bañum jaam nag du tee di njaam. Ndax suuf nee na maqaamam xutbaan yi maqaamam xutbi xaw ba mu ko rombee ñu téye ci mbubbam mu ko fii kat ku fi romb xabara ji dañ ci tëgg dara ji nga ci tëgg dara bi dara wurus la ñu ngi ñu wurus dara ko ci laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Waajib la ku fi romb dañ ko tëgg. Mu ne xanaa mu barkeel ci ndax laa ilaha illallah ji, waaye tamit bu dee sama xel xalaat ba taxu maa jóg. Nee naa raay loxoom ndeyjoor ci laa ilaha illallah raay ci kanamu nit Yàlla. Ñu ko nettalee am na ku ne diw fekkee na ko nee waaye diw nee ko moo xam ndax maqaam xutbul xaw daañu ko weddi. Mais mu ne ah maqaam xutbul xaw du dara ci wàllu sama borom yi, du dara ci wàllu ma xam ko jëlee ko nag mooy al fard. Al fard nag moo nekk diggante ak siddiqiyatu usma wa nubuwwatu tashri'a. Maqaamam yonent la, waaye kenn du la yónni ndax da ngaa yóbbu gannaaw gën bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñooy ñëw dara jóge xutbul xaw suñu borom gën ko koo xam. Ñoom nag al aalina min al malaikati dañooy la ci màgg suñu borom bi xamul beneen bindee bu dul suñu borom. Moo tax maam Cheikh ne maa ngi demee suñu borom muy bët dàkka demee dàkkaane ba garabu bët ak la cay jooyee muy dàkkaane bi, mais noonu laa demee suñu borom. Ku nekk xam na ne ndox ak xorom sax dañoo daje rek mën a ànd mu seey, mën nañ ko itam seetlee, waaye bët moom boo ko tàyyee rek kooku mooy yóbbu rek, moom daakaane bi bët la ko yóbbu rek, bëggul bët. Loolu am na ci yoo xam ne mënuñu ko wax daal, mënuñ ci wax daal lu bari ndax daal benn waar daal benn waar. Léegi daal nga xam ne rek boo rëbbee rek dem ngaa te sori loolu. Loolu su doon sàkk naa ay jaam yoo xam ne ñooy yërmande Yàlla ci kaw suuf. Bu fekkee ne nag jëmm yooyu suñu borom na mën a leen feeñal ba feeñal leen, ku leen weddi mu mel ne weddi nga yonent, ku leen weddi mel ne weddi nga yonent yi. Ndax dañ ne am na bu wootu baadum laa tabaadu moo tax alquran laa nufarriqu bayna ahadin min rusulihi. Benn yonent ci yonent yi boo nee du yonent mun na ne yonent yëpp weddi nga leen. Naka noonu wilaaya itam bu matee mu mel ne doon jëmm, te la yonent fekk ñu ko mel ne doon jëmm. Bu ko defee ci ko weddi nag weddi na lépp. Loolu moo tax Cheikh Ahmadou Bamba ne sawaatu kulli man alayha ankara inda ilahi wa nabi lam yuskara. Képp koo xam ne weddi nga ko boo demee ca Màkka di wër Kaaba suñu borom du ko nangu mukk, jaam ba mën a jaamu suñu borom du ko nangu mukk. Loolu moo taxoon monsieur Abdou Qadir Jilani, monsieur Ibrahima Dasuqi, monsieur Ahmadou Bamba, muy ñeneen ñi demee ñoom ñëpp kenn ku ci nekk sañ ngaa taxaw ne yonent Yàlla Nuux alayhi salaatu wasalaam ci mbënn ma ba mun ko fànte gaalam ga sama daraja wala sama mbóot wala sama barke moo téye woon gaal ga, moo téye nit ñi. Boo neexee wax ni Abdou Qadir Jilani waxoon ne maa tàllal sama loxo téye gaal ga ndox ma téye ko ba ndox ma wéy. Boo neexee nga ne yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaatu wasalaam bi ñu ko sànnee ci kàmbu safara ga sama mbóot wala sama ñaan wala sama barke moo tere safara wa. Ndax lépp bi nga xamee ne wilaaya mat na ci ñoom dafa fekk ñu buwa fekk ñu buwa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te loolu lépp mu ngi amee ci barke yonent bi. Buñ taxawee sax ne maa yonent bi su ko defee da ngay am. Bëgg naa ko ci mbirum yonent daal dañuy bàyyi laaj yooyu, dañuy laaj ci mbirum saahir, ci mbirum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu dellu ci guddi gàmmu bi ko am benn laaj nga wax, ndaxte daal danaa wax loo xam ne wóoru ko.
Waaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi lay nuyu di la ziar. Man lay laaj, man maa ngi tudd Moussa Dia. Moussa Dia. Li lay laaj mooy dafa am jëmm yoo xam ne Yàlla dafa dogal bu fekkee ci waxtaan waxtaan yi mel ni muy jeexital ci seen ay xol ñuy jooy. Bu fekkente ne ñuy waxtaan comme bu ñu tàmbalee ci biir waxtaan ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, dana nekk seen xol neex ñoo xam ne bii buñ bàyyee seen bopp dañuy jooy, waaye du tax ñu àgg ci ñàkk a mën a seen ànd ak seen sago waaw ci dina ko. Te buñ doon waxtaan ñi nga xam ne ñeneen nit lañ ñoo xam ne duñ ay yonent. Bu ko defee bu ñuy daanu bu ñuy jooy duñ mën a téye seen bopp, dañuy sànni ko daal ko daal. May laaj nag ñaari jooy yooyu, maanaam seen différence nga xam ne kii daf lay daaneel ci bàyyi ko ci tax ci bàyyi jëm ci benn Ànd ak sagoom mën a déglu wax ji, loolu lu koy waral.
Maa del fii ci laaj bi li ma waxoon, li ma wax naan tudd ci misaal ci Abdul Qadir Jilaani, tudd Fatiha, ñeneen ñi ne Fatiha ci Abdul Qadir ci Ahmad Tijaani ak ñeneen ñi ne ñoom kenn ku ci nekk maqaam bi mel noonu ko dafa am wax moo day jël ci la wax rek ni ci Ahmad Tijaani la waxoon ne xam na ne hada ala rahmat kulli wali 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 aare illa muslim. Sama ñaari tànk ñii teg naa ko ci kaw mbopp bu bépp wali bu góor ak jigéen ko yàlla xat la ko tàmbalee ci biñ tëyee aadama ba ba ñuy ëpp sëñ. Loolu wax nañ tamit ñeneen ñoo wax ne mën nañ ko wax, ñu ko dégg daañu ko dégg, ñu ko dégg mën nañ ko wax bàyyi bi wala ñu ne di ko al ko. Ndax yeneen jëm nit day am na jëmm dina man ko ma xam ne loolu ko dégg ko ne ko man ko yàlla suñu borom. Am na ne wali lu gaaw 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 a dem àjjana dana fekk fa suñu borom. Am na ñu ne suñu borom boole na ak dundam ak sama dund dox na ko mu yenn. Ñoom ñëpp a doy waar. Xol nag bu leeree nit ki day nangul yàlla, nangul yonent bi, nangul gaañu baax ñëpp. Mooy xol bu leer. Nit koo xam ne lépp lu yàlla defal jaam bés lay def, kooku yàlla rek la bëgg, yàlla ci boppam fekk ne moom la bëgg, xaritam yëpp lay bëgg. Kon sa borom yëpp ñu kenn ku ci nekk ni ma gën a moom yàlla bëgg man ñoom ñoom ñoom. Kenn ku ci nekk itam li ma xamal ni lépp ci lu yàlla defal ko ne nangu naa ko xalaat. Xam naa ne su ma yàlla defal moom mu ma wax dara wala ma xam dara wala ma dégg dara ba tax ma dee defal dara itam. Loolu yàlla def na ko, waaye nag nangu naa lépp moom kenn ku nekk xam naa ne xarit yàlla boo xam ne lu ko soob noonu la ko defal, ndax yàlla dafa yaatu. Géej gi bu ñu sooboo Ndar, ci sooboo Dakar, ci sooboo Abidjan, ci sooboo Mauritanie, kenn ku ci nekk mën nga seen lu la neex, lu la neex ba gis doo gis kenn, bu la neex nga ne ba ma duggoon ci géej gi, nga dem géej gi nag ak sama borom tabaraka wa taala. Laaj bi wax nag ci xam bu ñu tuddee Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ñu gën ci mbindeef yi, am na ñoo xam ne daañu leen fekk ne fekk dégg lu wax xam ko mu dugg seen xol gën a daan ngir yoon ñu tudd leneen mbindeef moo xam ne àggul ci moom ñu yóobu wala ñu tàggoo seen sago wala ñu mbëkk bant wala ñu yëg seen daanu wala ñu dugal seen bopp ci safara. Loolu moo am loolu ko naan ndax nit ki li ko gën a jege rek la mën a xam, li ko gën a sori mënu koo xam. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam li wax li tubaab di wax lu grandiose ak lu sublime ak lu joli. Grandiose mooy lu rëy, imposant ba doy waar ba rafet. Mel na tamit jibaal xamalaye neeg bi mun ko nga taxaw ko xool ba ñu nga taxaw lu rëy. Lu sublime mooy ci guddi nga ci xool asamaan, xool biddiw yi mu soree, nga xam ne sori na sori bopp doy na waar, doy waar bopp sa xel àggu fa, sa xol àggu fa, mën loo ko li ñuy wax contemplé mën loo ko wane. Jibaal xamalaye léegi dem na xool kon li grandeur moo gën a imposé ci xolu nit ci li nga wax lu sublime. Léegi nag lu xool ndab la, ndab buñ ko dee sotti bu feesee tuur, nit itam dafa gën a yëgante. Ñi nga xam ne ñu bu dee dégg ay musique, ñii benn baat bi dana leen ci gënalee ba ñu fekk ñii du am solo ci ñoom du jóge fenn, naka itam noonu la li la tubaab di wax sensibilité mooy soxla wala ihsaas noonu la demee ci xol. Xol la gën a set nag ba mu mucc ci melo yu bon, moo la gën a nangu leeru yàlla. Leeru yàlla nag dañu law naa law inaa yi Seydina Jibril bi ko laajee ko aarif billaahi wala lu muy mel, mu ne law naa law inaa yi nag boo ci sottee ndox, ndox mi couleur ndox mi rek lay def, nu ndox mi mel lay mel, bu dee aset bu weex ndox mi day weex, bu dee aset bu xonk noonu la moom du mu noonu. Kon aarif billaahi mun loo ko sàkkal mandarga nan na rek la mel, waaye maarifa ba rek ci boppam moo amul melo, lan fa fekk rek moo neex a sàkkal ñu. Léegi nag ci déglu bu jógee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kiiraay yi dox diggante moom dafa gën a bàyyi kiiraay yi wàll yi. Lu tax réew bu ëpp àdduna ba xajul ci àdduna moo waral suñu borom taxañ ko. Commencé xam ni moom moo waxtaan nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax inni laa ajidu nafsa rahmaani min jaalib min qibali yoon mel ne ko naan aw na xaal xel suñu borom mu may xeeñ ci yow bi fekk boobu mooy xam ne moom moo fa nekkoon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax ne yéen saaba yi ku ko gis ne ko ñaan lu mu ñaan suñu borom dana ko nangu. Yonent bi daan ko ji naan bari na jëmm joo xam ne yére yu xotti ko sol tilim rafle, waaye bu doon suñu borom nangu la nga defal nangam faaw nga def ko. Mais mooy xaw ni mooy xaw ni moom Sidna Ali ak Sidna Omar ñoo ko gis. Bu ko gisee di ko ñaan loo mu ne leen ci yooyu Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wa sallam di ñaan loo kenn, mu ne ko yonent bi moo ne bu la gisee nan la ñaan loo ndax yow ñaan suñu borom mu ne mu ne ah Muhammad ibn Abdullah de yéen gis nañ ci moom lu dul takk loolu yéen saaba yi.
Ah, ba Abu Bakar di sax jënd mu ko wala ba Abu Bakar jënd mu ko mu ne waaw yow nag ndax kon gis nga alxaqiqatul muhammadiyya, mu ne ko man ñaan naa suñu borom moom ma woon alxaqiqatul muhammadiyya, mu ne ma muy kiiraay yi dima muy ba mu 70,000 kiiraay yoo xam ne benn bu ma ci jege woon ni karaw bu ñu sànni ci sunu borom muy teye lay teye. Kon Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam fonk bu ko suñu borom fonk ba def ko muy doomu aadama mu ngi la dund ci lépp, yiir boobu mu ko yiir, nëbb boobu mu ko nëbb, mooy tax xol bu sell ba àgg ci sell am kattanu mën a dékku leeram du la daaneel. Waaye ñi nga xam ne seen xol àgg na ci, bu ñu nelaw ci guddi dem nañ ba àgg ci bu ñu mosee kaani bu saf, bu ñu mosee suukar bu saf, bu ñu mënee seen loxo ci safara bu tàng ndax topp Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñooñu moo xam lenn ci melo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñi wax gannaaw moom Abu Bakr Siddiq nga xam ne moo gën ci réew yi, amul ci aarifina billahi ku ko attan gannaaw ba yonent bi ñëwee, moom gisul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu dul topp Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maqaamaam fa Yàlla. Ni ko sëñ bi waxee ne maqaama xëy ak anaay rabbi mu yëngu sa taxaram ci war a suuf nañu dong mooy maqaama yonent bi mooy lan fa kaana qaba qawsayni aw adnaa fa awhaa ilaa abdihi maa awhaa. Sallallahu alayhi wa sallam. Ba ci naa wax naa léegi bu ma àggee ci xadara kursi ba mu dégg baat bi baat ci naan ko Siddiq nga xam ne soxla naa ko ci benn ko ay ko ñaari conférence ñi nga xam ne xaaba xaw seen mooy xocc ñaari xalam. Xalam mooy arc, maanaam li tubaab di wax cercle, mooy ñu koy waxee ci wàllu scientifique daayira daal, ah waaye couture bu comme cercle yi xale yi ci daaw waaw mbege buñ takkee buum ci digg bi dana ko séddale muy ñaari xale. Waaw, benn xale gi moom moo taxawee taxawaay lépp luy Yàlla bind, beneen xale bi suñu borom tabaraka wa taala. Suñu borom mu yéen nag nekk na ci bërëb wala nekk ci bërëb, xaar naa wax suñu borom inna Allaha maanaam suñu borom ànd gi mu ànd ak mbindeef yi, suñu borom nekkul ci bërëb, nekkul ci jamono, maanaam bërëb mënu koo ëmb, jamono mënu koo ëmb. Kon mënuñu ne suñu borom nga fépp, ndax kon daf mel ne béréb bi suñu borom dafa nekk toog fi, ndax suñu borom moo tudd béréb bi te ba mu bindagul béréb bi mela nam fa na woon nam la woon bu mu jëlee bi soppikuwul. Kon nag fépp nekk ci suñu borom, waaye suñu borom nekkul fépp, fépp nekk ci suñu borom. Kon mais amul tey ak ëllëg ak démb, naka la amul teew fii, fépp lépp jamono yëpp a teewandoo moom, àdduna béréb yëpp a teewandoo moom. Kon nag moo taxoon Muhammad sallallahu alayhi wa sallam du ne laa tuqaddimu ala Yunus ibni Matta, bu leen ma xas teg ci kaw Yunus ibni Matta, yonent Yàlla Yunus, bu leen maam ko yonent Yàlla Yunus mooy kan? Mooy ki ne waroon ci ne ñun li nga dëkk boo arab yi wax Ninewa, mooy ñun ci tubaab ba nga xamee ne dem na fa 100,000 wala lu ko ëpp moom la fa fekk, mu di leen waar, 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 mu ne te di ko wedd, di ko wedd, di ko wedd, di ko wedd, mu di leen dig mbugal mu jóge asamaan alal leen, di leen ko dig, di leen ko dig, bu leen ñu ko taxawal naan ko mbugal nit ñi di kañ la, mbugal nit ñi di kañ la, ba mu sàkkal leen dig seen nangam. Fekk suñu borom yokk ko, suñu borom natt ko, waxtu wi ñëw gisuñu dara, ñu di ko reetaan, di ko sayte ba mu daw génn dëkk boobu. Bu mu génnee daw dugg ci gaal, gaal bi mu dugg fekk na mbooloo bare ci benn laa ci bi nga xamee ne gaal gi guddi la dem na ba sori, gaal gi ngelaw li di ko bëgg a suuxal, laata bi daal di teg ci xam-xam ne am na jaam boo xam ne day daw sagam, moo tax gaal gi bëgg a lab, mënu koo xam nañ ko tegoo ba fu mu dal, ñu ngi koy ci géej gi, ñu tegoo ban ci mu dal ci Yunus, ñu sóob ko, bu ñu ko sóobee ngaaka daal di tukki daal di koy sex wan ko, daal di tëdd ca nittal géej gi, mu boole lëndamaayu guddi gi, lëndamaayu géej gi, lëndamaayu biir ngaaka mooy fanaa ci zulmaat mu traité mu woo suñu borom ci biir ñetti lëndëm yooyu, laa ilaaha illaa anta subhaanaka innii kuntu mina zaalimiin. Suñu borom daal di yegg sant ngaaka la, mu génn ba ci biti, mu dog ko. Suñu borom yebal garab bu ñuy wax yàq ci mel ne naaje am ay xob yu yaatu, mu teral ko. Yonent Yàlla Yunus feebar, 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 bi ñëwee jóg, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa ngi mel ne naan genn bu mu sol abaaya bu weex di sabal suñu borom tund yi ak xur yi di ko tontu. Suñu borom naan ko labbayka yaa Yunus, labbayka yaa Yunus. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu leen ma gënal ci Yunus, bu leen ma xas teg ci kaw Yunus, ne maa gën Yunus, te xam ne yonent bi sallallahu xam ne moo gën Yunus, gën ko Yunus, wala maa jaaxle ci biñ ko laajee ñu sëñ bi mu ne lu ci jublu aara yi nag yi ci anilaay, maanaam dafa bëgg a wane ne suñu borom amul bërëb. Yonent Yàlla Yunus bi mu nekkee ci biir jën wi, nekk ci suufu géej gi ci guddi gi, sabal gam sabal suñu borom bërëb boobu mu nekkoon. Yonent bi sallallahu ba mu demee ci nawet bi naaj yéeg ba ci xadiratul kursi ba génn lekk luy xaw su bindeef yi ba ci xadiratul kursi, bërëb boobu gën a suñu borom bërëb bi Yunus nekkoon loolu suñu borom loolu yonent bi moo tax moo tax ko dina ala Yunus bi mata. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne suñu borom nee na ci suuf mel ni fa kaana qaaba qawsayni aw adnaa, buur boobu nga xam ne moo séddale cercle boobu ñaari xaw ñaari xalaat, maanaam nga xam ne kon génn lu mu yëpp ba suñu borom rek a def lii, suñu borom rek a def, mu ne mel na noo la ci boromam wala mu raw ko, wala mu raw ko mooy bu mu seeyee ci bu mu seeyee ci ba mu jàkkaarloo suñu borom tabaraka wa taala ba seey ba nekkatu, suñu borom delloo si ko ci al wujud mawhubul xaqaani, delloo si ko ci yërmandeem, mu delluwaat na meloon, jàkkaarloo cawte gi nga xam ne mu yëpp mu mosula jàkkaarloo moom, nga xam ne malaayika yi dañuy mel ne njéeréer wurus dal ci kaw Sidratul Muntaha, Ngir ñaan suñu borom maanaam autorisation, maanaam ndigal seetaan ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci leeru ñaar mu jàll si def mu taxa seetlu ko bàyyi ko Seydina Jibril moo Buraaq mënatuñoo yëg seen suñu borom may leen kàttanu ñu dem. Seydina Jibril ne yonent bi yow suñu borom digal yow rek yaa mën a dem, man bu ma jéggi woon benn jéego rek damay lakk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Sëñ Tuubaa nee na boo bëggee xam maqaamam jàngal suura dina yi mooy moom mu nettalee dem bi dem ci xadara kursi mu ne raaytu rabbi fii suurati Saad, gis naa suñu borom ci melaw waxambaane. Li nga xam ne ndax suñu borom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis na ko wala gisu ko, loolu maa ngi bari nañ ci ay wax. Xam nga mel ne Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha nee na képp ku ne Muhammad gis na boromam fen la, waaye Abdullah ibn Abbas ak Qatada, Abdullah ibn Mas'ud ak ulama yi ak saxaaba yi ci gën a bari, ñi ci bari ñëpp nee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam raahu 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 yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rabbahu bi ayni ra'sihi, gis na boromam tabaraka wa taala ca na mu yelle ak ñaari bëtam yi sax ci boppam. Gis nga ni suñu borom tabaraka wa taala nañ mu nekk musu la xel xalaat ak àgg booba Sidratul Muntaha la mu ne ci yéen Jibril ak Alburaax foofu la yéen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk foofu. Yow nag xiyam la ñuy feeñal daraja Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba keroog suñu borom boppam dana ba xaqataay ba ne xa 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 bu keroog dañuy jàng suuratu Rahmaan yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam darajaam mu nekk suñu borom daf koy yiir ngir fiire ko, ngir dafa yelloowul ak àdduna mu indi ko ci melaw doomu aadama. Loolu moo tax xol yi gën a sell te gën a am kattan ñoo koy mën a contempler, ñooña ñoo am cër bi gën a rëy ci Muhammad. Cër bi nga xam ne moo gën a rëy ci Muhammad, bu fekkee géej gi doomu aadama yëpp amuñu kattan mën a xuus ba àgg sa tànk, géej gi ci bopp ñu sàkk li ñuy wax ay kurjaan, ay xalis, mooy ay gos yu avance ci suuf si ba nit ñi mën cee tànk, ñooy mooy wala yi nga xam ne ñoo taataan leer yéen bi mën koo àggale ci ñu léegi. Loolu moo tax Cheikh Mouhamadou Bousiri ne fa innahum kasarat min muridihim wa kullu ayin atarusul kiram biha fa innama kasarat min muridihim. Jëlale naa wala yi waaye yonent yi seen bopp gépp kaw gis bu ñu indi mu ngi jógee ñu ngi ko tëbboo ci leer yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñëw leen ko kaw gis, ñoom itam wala yi ñëw tëbboo ci seen leer dañu kaw gis, wala yi nag ñoo gën a jege doomu aadama yi. Loolu moo tax ñu leen gën a gaaw a dugg, waaye ñoom ñoo yonent bi gën a gaaw a dugg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi dem moom la Yàlla gën a tudd, moom la Yàlla gën a sopp, moo gën a xam Yàlla. Xob bi xaw sax ñu war a bàyyi sax li nga xam ne dafa wuute yonent bi ci saahir, ci kaw ak ci baatin. Diwaan ba benn wala yi loo am sañ-sañ xab sa bët sax ci lu ñu dem boo ko defee ñu xàdd la. Waaw, dina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ci yërmande Yàlla la dikkee melaw yooyu nga xam ne dañu daan jaxasoo moom, mu bokk ci nit ñi, mu gën a weex ci nit ñi, daan ñaar boppam dàllam di seen ci doom sax mu fekkee mbooloo toog fu mu jot rek fa mu am place rek lay toog, bu ne mu tuddee gore ko di faj ak waa këram, di seeti képp ku feebar, ñu gën a ñàkk gën a féete suuf la gën a xarit lool, bu ñuy lekk daf koy teg ci suuf, ndeyjoor la daan lekke, musula ayibal ñam, musula dóor jigéen, musula tëdd kenn, musula wax lu ñaaw, musula wax lu amul, nekk mbindeef moo xam ne moo gën a mat ci mbindeef yi, nekk koo xam ne kii moo gën a rafet jikko, boo ko gisee da ngay tiit ndax ni ko Yàlla bindee. Loolu moom gis wax ne ka annahu xafun min jalaalatihi fii askari xeetu xaw fi alim, waxtu woo daje moom day mel ne armée lëm nga dajeel, ndax ni sa xol di ci sa xol di fu ndax rëy gi mu rëy ak ni mu mel, ni ko Yàlla bindee ak ni mu rafetee ak ni mu doy waar, boo ko gisee da nga koy ragal. Benn waay dikkoon na am soxla ci moom, bi mu agsee ñu wan ko ko muy lox di lox ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko dalal sa xel, doomu jigéen ju nekk ci Makka daan lekk ay ngeer dong laa nit daal yow ndax nga la, waaye nag boo jaxasoo moom doo bëgg a tàggoo moom, ndax moom gën a rafet jikko, gën ci ëpp ci yërmande, ëpp ci teggin, gën cee baax, lépp luy xeetu baax moo ko gën a def mbindeef yëpp. Loolu nag mooy melo zahir. Loolu tax ñu ne takk ndooram rek ñëw ci àdduna. Takk ndooram nag, takk ndooram nañ ko wax ay nit mën na leen a dugg, mën na leen a rey, ku xamul jëmm yi, ku xamul dara jëmm yi. Ah, ñi def nag dañoo ñëw ci àdduna ak seen may yi leen Yàlla may, ñu tasaayoo ko, yii nag wiitoo, yi Yàlla feeñal ko, yi Yàlla ñàkk koo feeñal, ñoom la. Waaye ñoom kenn ku ci nekk am na rek doo am rek ci loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon. Loolu mooy li nga xam ne ñu ko wax ci
Ci bésu sëñ bi bu tedd bii nga xamee ne sax bàyyi sax bi wóor na ma li nga waxee ci mbirum maam Cheikh Mbaye rek bu ma leeraloo ci yow doy ma ko mais yow seen nga ma sax, waaye loolu moom wax dëgg Yàlla lu may faral di dal la. Gannaaw loolu moom mi nga xam ne